الحمد لله الذي أخرجني من يد إبليس الكثير الفتن. الحمد لله الذي أخرجني من يد إبليس الكثير الفتن.
وجهت كلي ذا قرب من الله.
Barab bi ngeen xamee moon si Touba ba tax dootu leen demati feneen di jéggaan leneen, agsi na fii si dëkk bu sell bi, showroom Diaw Déco si Touba 28 ak le gérant Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou bi moo sagal doomu dara. Bis ni ki tey jàpp leen, kenn dematul feneen di wuti leneen, ndaxte nag ni ko Serigne Touba waxe woon si Matlabul Fawzeyni, lépp lu gën léppay ak si Touba. Diaw Déco ma nga ca yoon wa. Mbokki Sénégal, mbokki Touba, lépp lu aju si wàllu lumière, électricité, meuble pour seen décoration métallique, lépp lu jëm si wàllu bois inox ak Diaw Déco fii si Touba 28, jaaxle jeex na. Da ngeen bëggoon ay enseigne ngir taaral seen barabu liggéeyukaay, mu doon totem, branding, habillage façade, lettrage, enseigne lumineuse yu méngoo ak jamono. Diaw Déco fa muy tibbee foofee la ñi gën a xam, ñi gën a ràññee, ñi gën a bëgg lu baax, dëkk yi gën a mag si àdduna wërngal këpp di jëlee. Kon daal mbokk yi, ma ne ak si ngeen fii si Touba 28. Am nañu ay lumière sur toutes les formes, ay nouveautés, tendance yi nga xamante ni moom la ñuy appliqué partout si barab yi gën a mag, ay luminaires suspendus, luminaires plafonniers. Si Diaw Déco si Touba di nga fekk une large gamme de luminaires et de lampes. Waaye nag décoration liñ ci mën mëni kenn mënu ko si fii si mim réew. Ay décoration yu méngoog jamono, décoration intérieure, ngeen am salle wala salon à manger, ngeen am jàkka, juma, ngeen bëgg ay lustre wala lépp luy xeet décoration pour barab yooyu. Bu ngeen amee barabu xasida, ñëw leen Diaw Déco. Décoration chambre, espace bu mën a doon, lépp lu jëm si wàllu électricité, am nañu les grandes marques du monde, le grand Ingelec, am nañu ay contact ak lépp loo xamante ni daal moom ngeen itteewu. Kay nga découvrir sunu ay découpe laser. Diaw Déco moo leen yembal machine yuy tax ngeen mën a réaliser li ngeen bëgg, jaratul dem faneen. Sunu ay machine moo leen génnal ay design yu mucc ayib pour seen décoration bu mu mën a doon, rampe escalier wala lépp luy travaux. Sunuy enseignes sont de qualité, garantie pour une durée de un an. Si wàllub menuiserie, jàppaleen mbokk yi, bu ngeen bëggee dressing, cuisine américaine, comptoir, ngeen bëgg ay logo yu mucc ayib, mën ngeen woote 76 224 44 04 wala 76 726 84 84. Diaw Déco si Touba moo leen di gunge si lépp luy seen travaux, ànd ak personnel bu disponible, accueillant, xam wàll wi ak gérant bi nga xamante ni lépp lu yokk Touba moo ko tax a jóg, moom Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou, mooy ñaanal ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des mourides, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Leen ñaanal màggalu jàmm.
Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikhul Khadim. Noo ngi ziyaaran mbokk yi nga xam ne ñooy teewlu seen chaîne Alxadimiya fii si ci jotaay yu xam-xam yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci Majaalisul Xadimiya. Ñu amaan mbégte tey dalal Sëriñ Ahmadou Mbacke Daarul Mooti, di boroom xam-xam, di jàngalekat, di taalibe Sëriñ Tuubaa boo xam ne it yëngoom yëpp ak dalam yëpp ci liggéeyal lislaam ci toolub Cheikhul Xadim bi la. Kon sëriñ, ñoo ngi lay nuyu di la jox kàddu gi nga nuyoo ci seen chaîne bi nga xam ne mooy Alxadimiya, ci suñu jotaay bi nga xam ne moom lañ tuddee Majaalisul Xadimiya. Bismillah.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Cheikh Abdul Qadir, maa ngi lay siyaar bu baax, di la nuyu, di siyaar itam Alxadimiya ak ña ca nekk ñëpp, Sëriñ Mbakke ak sëñ Touré, ak sëñ Moustapha, sëñ Mamour Touré ak sëñ Moustapha mi nga xam ne moom ngeen àndal. Waaye di siyaar mbokki taalibe bi yéen déglu ñëpp, di fas yéene ànd ak yéen jotaay bi.
Macha Allah, jërëjëf Mbacke. Kon tomb bi nga xam ne fas nañ ko yéene waxtaane ci diir bu gàtt, donte xam naa ne lépp du fi xaj, waaye ñu def li jotaay bi laaj rek, loo xam ne xam nañ ne lu mu gàtt gàtt dana jariñ jullit ñi, dana jariñ taalibe Sëñ Tuubaa yi. Mel na ne sunu tomb tey bi mi ngi jëm ci li ñuy wax njàngaleem Sëriñ Tuubaa, njàngaleem sëriñ bi. Ñu man koo tënk ci ne sëriñ bi ci boppam mel na ne moo saxal ne am na am njàngale moom daan def jëme ko ci murid yi. Amarahu sala alayhi laahu daan ne bi an yuallimal muridina wa man yaqbalu minhu nusa. Kon mel na ne wane ne sëñ bi ci boppam moom doon na jàngale, am na lu mu doon jàngale.
Kon njàngaleem Sëriñ Tuubaa bu ñu ko waxee lu existe la. Ñu ci ndokkeel di ci ñaanal bu baax kilifa yoon wi di Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne soññee na ci, soññ ci taalibe yépp ñu dellu ci njàngaleem sëriñ bi te tënku ci. Loolu nag ñu bëgg sëriñ bi nga ñëwal ñu ci ngir mu gën a leer ci taalibe yi, ñu xam lan mooy njàngaleem Sëñ Tuubaa ba noppi. Buñ ko xamee nga dikkal ñu ci li nga xam ne moom la ñuy wax xëy na méthode wala manhaj bi nga xam ne ci la njàngaleem Sëriñ Tuubaa tegu. Bismillah.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir. Mawduu bi mawduu bu am solo la, mooy njàngaleem sëriñ bi. Lu mat a xam la, lu mat a yittewoo la, lu mat a sonn la. Ndax ni nga ko xamee, manahij yi ak anam yi ñu déggee diine yu wuute la. Diine ci boppam nag xam nga ne ay texte la moom, alquran la ak sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay xadis, ay wax la yoo xam ni borom xam-xam naka jekk dañuy jéem a dégg wax yooyee. Léegi nag déggug nit ñi ci biir texte yi, loolu moo jur wuute yi nii, moo jur, dégg nga, ngir yi, moo jur yoon yu bokkut yi. Sëriñ bi nag am ca yoonu boppam woo xam ni moom la tànn, te lépp nag tege ci, dégg nga, ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu la wuuteeg, ndax moom daa'iyan ilallahi bi iznihi ca la bokkoon. Mooy koo xam day woote jëme ci Yàlla, waaye jaare ko nag ci ndigalul Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kon faw ñu xam lan mooy njàngaleem sëriñ bi. Njàngaleem sëriñ bi nag ci gàttal, Cheikh Abdoul Khadir, mooy jëmmi diine ji sëriñ bi doon jàngale, te mooy diine lislaam. Dégg gi mu am ci diine ak anam gam jaar ba dégg ko ak lam ca jot a wax jàngale ko, loolu mooy njàngaleem bi.
sëriñ
Loolu mooy njàngaleem sëriñ bi. Maanaam ni mu déggee diine ak anam gi mu jaar ci dégg diine ak lam ci jot a bind jot ko wax.
La ca sotti, lam ca sotti ci loola.
Lam ca sotti ci wax ak ci jëf, ci jëfam.
Loolaay njàngaleem.
Loolu mooy ci gàttal mooy njàngaleem sëriñ bi.
Macha Allah.
Loolu nag kon lii nga wax ni faaw nu xam yoon wi mu jaar, mooy manhaj bi mu jaar. Ndax lu ci ne am na ca yoon.
Waaye daal kon li ci am solo rek ñu xam ne sëriñ bi moom am njàngaleem génnut diine lislaam.
Déedéet, génn ko.
La mu comprendre wala la mu jàng déggee ko ca texte yi jiitu woon ci alxuraan ak sunna, la mu ca jëlee bind ko jëf ko, loola moo dim njàngaleem. Waaye nag da koo tegoon ci méthode.
Muy manhaj boo xam ne ci la jaar, méthode Bu ko defee itam diine ji ni nga ko xamee, sëñ bi moom indiwut lu yees.
boobu lañ bëgg a xam.
Indiwut gisiin ak déggin wu yees. Xëy na ni muy jëfandikoo diine ji nag, loolu am na ci loo xam lu yees tàq la moom.
Mooy tajdiid.
Ah, tajdiid gi.
Danañ ci ñëw
Danañ ci ñëw incha allah. Waaye nag biir diine, ni ma ko waxee léegi, dafa bari ay wuute, bari ay gisiin. Ndax boo seetloo ngir yi ñuy wax ni ca njëlbeenu lislaam matoon na 100 ngir ak nangam. Fi ne nii moom xëy na juróom-ñett ci des, mooy ngirum imaam Shafii, imaam Ahmad, imaam Abu Hanifata ak imaamul Malik ak Azaydiya ak lu mel ne Jaafariya ak Zahiriya ak waaw ak yéen demee.
Yooyu yëpp ay ngir la.
Ay ngir la yoo xam ni fi ne xëy na ñoo fi des, mu juróom-ñetti ngir. Waaye nag ci cosaan moom ëppoon na loolu, matoon na juróom-ñetti ngir, juróom danañ ko wàññi ba mu mat Dégg nga, 100 ak nangam.
100.
Xam nga Lays ibnu Saad ñoom ak Awzaa'i ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu nag ki nga xam ne moo ñëw nii rek bëgg a jëfandikoo lislaam, faw déggin yooyu mënu ko génn moom. Ndax texte bi moom dafa, texte bu ci ne, texte yi xam nga dafa am ay nuñ koy déggee. Nañ koy déggee nag borom xam yi moom dañ ko peeg, nga xam ne déggin woo ci am rek am na ku la ci jiitu. Faw nga ànd ci kenn. Loolu mooy ni ngir yi. Loolu lu am solo la loo xam dinaa koy wax xëy na bala mënoo jëlal waxtu, waaye maanaam boo gisee diine yaatu ci dënn sëñ bu mag bi ak doxinam wi gën a yaatu dënn, mooy da ngay xam ne li nga jàpp ni kat ak dëgg la, lu jub la itam, lu baax la. Waaye nag keneen ka lam jàppit mën naa baax.
Mën naa baax.
Ndax ba léegi yow du cee génne texte bi moom ngay jëfandikoo, waaye ak dégg ci sa dégg wala déggu sa kilifa ci texte bi moom nga nekk di ko jëfandikoo.
Kon mënees na cee déggee ne tënku ci njàngaleem Sëñ Tuubaa teewul ñu xam ne it
meneen des yeneen yi wér na. Maanaam li bon mooy jàpp ne man sama déggin wi wala nii sama kilifa yi déggee lu dul moom baaxut wala jubut wala nekkul ci dëgg wala du yoon wala da nga ab yéefar nga.
rek
Loolu mooy déggin wu juunu. Ndax sa kilifa ko ak ku mën a doon rek ak fahmu la am ak dégg la am ci texte bi, bokkut ak texte bi, déggam googu ak texte bi xam nga bokkuñu.
Wér na, wér na.
Léegi nag kon moo tax foofu la ñuy xamee njariñul itam anam gi nga jaar ci dégg diine.
Manhaj bi nga jaar, méthode bi nga jaar ba ci dégg diine, lu am solo la.
Sëriñ bi ban méthode la jaar moom?
Loolu fi ne li nga xamee solo si Sëñ Abdou Khadre mooy fi ne ci kaw suuf, deret ji gën a tuuru fi ne ni mooy dereti jullit ñi, waaw.
Lu ko waral?
Réewi jullit ñi itam, maanaam boo gisee xeex yi foofu la ëppee. Ñi nga xam ne itam dañoo jàpp ne ay tooñkat lañ, nga xam ne moom boo seetee, boo laajee ñeneen ñi, dañ la wax ne ñi moom dañuy tooñ, wala boog moom dañuy jalgati àqi doomu aadama, wala boog maanaam baaxuñu nangam nangam. Fi ne boo gisee ñooñu ay ñi ëpp ñu ci tuumaal ay jullit la ñu doon.
Ñiy boddee di génnee ci diine.
Waaw, mi ngoog. Jafe-jafe boobu nag mën xëja ko indi mooy anam gi ñu jaar ci dégg diine moo ko indi.
Est-ce que du kon anam gi ñu jaar ci dégg diine daa am ñu ci ëppal?
Maanaam anam gi léeg-léeg da dul complété, mën xëj bi du mat.
Ok.
Day da dul mat, day manqué, wala ñu gisee genn wet.
Ba tey, waaw.
Waaw, ci diine fi ne alxuraan loolu day am fi ne tey mënoon na ko misaal yu bare bare, damay bañ mu gën a gudd. Ci safaa masalan, rambu ëllëg. Dafa am aay yoo xam ni maanaam suñu borom da ciy wax ak yéefar yu njëkk ya, nga xam ne ñoom ku masaa faatu dañ lay dugalal sax maanaam soxna soo xam ne moo la fay wétali, wala jaam bu lay kii ak ay ñam ak ay paaka ak ay kii loo xam ne boo jógee mën ko lijjanti ko.
Jumtukaay yi ngay soxla.
Ñooñu nag suñu borom xamal leen ne yii ngeen def ni laa bay'un wala xullatun wala shafaa.
Macha Allah.
Maanaam xamal ne loolu amu foofa. Yi wedd yooyu nga xam ne day weddi na xeetu ramm googu, tinu googu nga xam ne ñoom la ñoom yaakaaroon. Dafa am ci alxuraan, waaye daa am geneen wet goo xam ne day maanaam day wax ne safaa suñu borom rek moo ko.
Wala yashfau indahu illa bi iznihi.
Illa bi iznihi, maanaam loolu beneen ñetteel bi la, mooy daa am léeg-léeg safaa da koy tënk ci jëmmi suñu borom, léeg-léeg mu tënk ne keneen dana ko def, waaye nag ci ndigalul suñu borom.
Ci ndigalul suñu borom, macha Allah.
Waaw, mi ngoog, illa liman irtada. Illa bi iznihi, ñaari bam na. Kon loolu it genn wet la, mënoon nañ ko indi ci yeneen misaal.
Macha Allah.
Maanaam loolu nag anam gi nga jaaree ci dégg diine, léeg-léeg bu jëmee genn wet rek, ak benn bët rek, ak wenn gisin rek, ak ñàkk a mat rek, mooy indi mbir, maanaam gis bi dul complété ci yow, maanaam lépp du leer ci yow.
Kon léegi ñu ñëwaat ci gisin yooyu ngay wax, gisinu sëriñ bi ci diine moom, wala manhaj bi ba tey rek.
Waaw, manhaju sëñ bi nag buñ ko doon tënk moom, dañuy njëkk a wax ne maanaam li ci gën a fës mooy daa mat.
Dafa mat.
Daa matale. Maanaam lislaam bu doon maanaam ab luñ mën a maanaam peeg, da ngay wax ne da koo peeg ci wet yëpp. Moo tax ëpp yeesut. Maanaam boole weti lislaam yëpp, dara génn ko itam. Sharia mi ngi ci, waaye xaqiqa mi ngi ci. Xam-xam mi ngi ci, waaye jëfe xam-xam mi ngi ci. Biir xam-xam itam maanaam dafa am ñu tënk rek seenu ni ñuy dégg diine ci naq la. Mooy luñ tuxale rek ci alxuraan ba sunna, nga xam ne xel moom dañ koo neenal. Am ñoo xam ne xel lañ jiital, muy mu'tazila yi ak ñeneen ak ñeneen. Ñooña nga xam ne moom naql moom dañ ko def moom ci ñaareelu kii Étape.
étape bi.
Yaa ngi dégg, sëñ bi nag moom ñaari yëpp la boole, mooy ilmun yaji bi ilmin bi aqlin aw bi naqli, wa xayru ma atana bihi du aqli ilmun yaji bi aqlin aw bi naqli.
Ñaar yëpp la jox wàccuwaay wu am solo.
Ñaar yëpp la jox wàccuwaay. Maanaam xam-xam ci misaal, maanaam da ko fonk. Waa wax na li mu woote lépp ci kaw xam-xam la taxaw.
Waaye taxut mu dàq tamit.
Yaqulu ahmadu ila saada yad'ul mala bil ilmi wal ibada. Maanaam xam-xam mi, waaye du xam-xam kese, jëfe itam da ko cee boole.
Barkalla.
Biir xam-xam itam mu wax ne boole naa ci naql, maanaam naql ak aql, ñaar yëpp la jëfandikoo, ilmun yaji bi aql aw bi naql. Waaye lépp it génnut alquran ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ilallahi bil qurani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaasi'u. Maanaam mat googu mooy li fës ci.
Kon sëriñ bi ci biir njàngaleem, ci méthode am, faaw ngay jëfandikoo sa xel.
Waaw.
Waaye faaw it ngay jëfandikoo ak toxal.
Ak toxal. Waaye faaw itam lépp itam tënku ci alxuraan ak ci sunna Yonent bi. Biir alxuraan ak sunna Yonent bi itam duñ ci bàyyi genn wet.
Waaye xel mi lu mu sori sori kon dafa war a am limite fi ko alxuraan ak sunna yam loo.
Waaw, xel mi moom maanaam ab làmp la boo xam ni daa aaje maanaam leeruk waxyu gi, maanaam moo koy leeral. Maanaam mi ngi mel, xam nga, maanaam xel moom faw leeruk waxyu gi moo koy leeralal ngir mu mën a amuk leer. Maanaam ñaar yooyu du moo tax duñ teqalikoo.
Duñ teqalikoo.
Maanaam xel mënta ñàkk ci yenn yi. Fi ne tey ci misaal, yàlla ndax am na, xam.
Loolu boo koy layal nit doo dem ci alxuraan, ndax gëmagul alxuraan moom.
Xelam ngay jëfandikoo.
Xel ngay jëfandikoo. Moo tax xel de su ko bàyyi ginnaaw. Waaye dem du lépp la mën a lijjanti. Xel bu lijjantee ba xam ne Yàlla am na, lijjanti ba xam ne Rasulullahi am na, dañ koy teg nee nag bu ko nag Waaw.
Dañuy wut lu koy saxal. La koy saxal nag mooy texte ya.
Mooy texte ya, texte yi waaw. Moom mi ngi mel ne nga lijjanti ba xam ne docteur bii mat naa faj. Da nga koy bàyyee sa bopp. Bu la nee del jël garab bi ñaari yoon, bu la nee bee dee ko def nangam, julli gi gis nga daal del julli bi ñeenti yoon ki, loolu moom xel du ko lijjanti ndax mënu koo lijjanti ba xam ko. La muy lijjanti mooy ndax Yàlla am na, ndax yonente bi bii Yàllaa ko yónni. Ñaar yooyu bu wéree ci moom nag, moom day topp ci ginnaaw yonente bi rek, lu mu ko ne defal mu def, lu mu ko ne bàyyi mu bàyyi.
Kon manhaj bi bu dee leer na, di manhaj bu mat, te lépp du génn diine, te xam nañ ne diine.
Ci biir diine nag dafa am ñoo xam ne ci misaal dañuy jël wàllu pas-pas.
Waaw kay, loolu laa bëgg a wax.
Li cër yi jëf.
Loolu laa bëgg a wax.
Neenal tasawuf. Loolu sëñ bi def.
Ndax ci biir diine man nga ne tawxiid, Fiq, Tasawuf.
Waaw. tasawuf. Waaw, sëñ Tuubaa Waaw.
Ñett yooyu moo tënk diine. Kon sëñ bi foofu bu ci nekk am na ci méthode.
Bu ci ne am na ca nag nu beneen manhaj boo xam ne moom la ci jaare.
Buñ tàmbale woon ci tawxiid masalan.
Waaw, loolu ba dañ cee digg sax. Maanaam manhaju sëñ bi comme ni ma doon wax ne ni la mate. Hadaytu bi aqdi.
Wa tasawufi wal fiqi.
Tasawufi wal fiqi iyaali, nga xam ne tey xeeti diine jëpp maanaam masala xam nga sëñ daa jàppoon ne bu ñu wax sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ahmaduhu wa jaada bi tawxiidi wa axawayhi sunnatil waxiidi. Sunna si yonent bi mooy mboolem ñetti xaaj yi nekk ci diine, nga xam ne yonent bee ko jàngale woon ci xadiis Sayyidina Jibril ba, nga xam ne lu ñu xam la. Yonent bi wax mal iman, mal islam, mal ihsaan, yonent bi tontu ko ca moom Sayyidina Jibril. Dégg nga, yonent bi ca mujj ga mu ne Jibril, hada Jibril jaa li yuallimakum diinakum, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag manhaj boobu nag li ci sëñ bi gën a fésoo fés, anam gi mu jaar ci dégg diine, la ci gën a fés mooy daa ànd tegu nag ci jàmm. Xam nga diine, cosaanul diine yërmande la.
Tubaarkàlla.
Fi ne xam nga sëñ Tuubaa lañ gis boo biyee jaddidi sabil bi laa idan Aw alami, maanaam naa yeesal diine waaye lenn luy jur mettit wala mu jur ak noonu bu mu ne ci biir sama diine ji.
aw alami. Dëgg la.
Bii de iyaali bi laa bukaay, maanaam lenn luy sababu jooy mbaaw mettit bu mu ci bokk. Nga xam ne tey jàmm ju ne bay moom ci moom digal na ne képp koo xam ne maay sa kilifa, lépp lu indi rëng-rëng mbaa jafe-jafe mbaa xajam-xajam ci dund gi bul ko def. Li ñuy wax kasru xaatiri ahad, bul ko
Kon méthode am indiwut weddi keneen.
Déedéet, indiwul weddi keneen, indiwul xajamal. Kasru xaatir mooy damm moral keneen, maanaam wax loo xam ne daal donte du lu ko jam dëgg-dëgg waaye xaw na ko metti ci xel. Loolu sëñ bi da ko aaye ci ñi ko topp. Maanaam moo daa wax ne niyatul xayri ak fi'lul xayri ak xawlul xayri, maanaam di waxu yiw, di ko jëf, di ko gi.
xawlul xayri
Bu dee jëmmi ngi tarixa yi am ci biir Tasawuf, dangay gis xam nga day wax ne fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arsi.
tasawuf.
Ñëpp dañ doon woote jëm ci diine. Moo tax fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim abad, bul weddi kenn, bul dingat kenn. Ñoom ñëpp dégg nga ñuy àggale ci Yàlla la, ci njub lañ ne. Bu dee ngir yi itam gis nga ay mati fi fiqi Malik Ali wa Shafii wal Xanafi wal Xambali, ngir yëpp nee na ci njub lañ ne, ñoom samay kilifa lañ itam.
A'immati fil
Masaayix yi itam sayyiduna al Jilaani wa Saafi wa mi ngoog.
Shazali maahu
Xam nga loolu itam xëy na mën naa gën a guddal, waaye mooy cosaanul diine. Fi mu ne lislaam li xoromu mooy diine ji ëpp jàmm ci kaw suuf, xam nga.
Lislaam.
Ndax fi ne tey baatub lislaam rek mook salaam bi firi jàmm, xam nga benn la.
Benn la.
Ci la bàyyi ko. Suñu borom bi mu ni woo ci dina wax ne udxulu fi silmi kaafatan wa in janaxu li salmi fajnax laha.
kaafa
Baatub salaam bi firi jàmm, xam nga ñëw na 100 yoon ak 20 ak 33, ak 133 ci alxuraan. Baatub bi firi xare xarbu, dégg nga, juróom benn yoon la rot ci alxuraan. Fi mu ne sunu nuyoo rek, booy nuyoo xam nga asalaamaaleykum ngay wax. Maanaam fi ne tey boo biir julli gi boo koy jeexal asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Ëllëg sunu borom ci moom rek daa bokk ci turam assalaam, assalaamul muminul muhayminu. Fi ne tey ëllëg yow man xiyaam Waaw, maanaam boo fa ne suñu borom kër gam nu waajal nee na daaru salaam, lahum daaru salaami Inda rabbihim.
salaamun aleykum tibtum. inda rabbihim.
Kon jëmmi maanaam cosaanul diine yërmande la. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Loolu moo mën haju sëñ bi nga xam ne kon daa dëppook cosaan la. Maanaam sëñ Tuubaa mooy ki koppi yonente bi, nga xam ne tey moom la yonente bi indi woon loolee la indiwaat, loolee la yeesalaat. Amul lu ca ëpp, amul lu ca yees. La ci gaa yi dugaloon ci ginnaaw bi te bokk ci mu génne ko, lañ ca génne woon tam bokkoon ci mu dugalaat ko. Loolu mooy gàttal gi.
Kon buñ ñëwaatee ci ñett yooyu ma doon wax moo tënk diine. Muy tawxiid ak fiq Ak tasawuf ci méthode bi nga xam ne
moom la sëñ bi jaar.
Moom la sëñ bi jaar.
Waaw.
Tawxiidu Cheikhul Xadim.
Waaw.
Danañ ci xam manhajam. Fiq bi tamit noonu, tasawuf bi noonu.
Incha allahu taala. Ma jeexale ci manhaj bi rek, sëñ Abdou Khadre, lu am solo loo xam ne gis naa ne am na solo mooy Mooy sëñ bi anam gi muy jàngalee diine.
Ay cëg, bismillah. Ba tey.
Anam gi muy jàngalee diine, dafa wax ne lépp daa tegu ci ñaar: al mahabbatu wal jamaal.
Wal jamaal.
Waaw, jamaal, jamaal.
Jamaal.
Maa dafa ne yaquudu ni lillahi xubbun wa jamaal. Xam nga daa am daawa boo xam ne daawa boo xam ne day tegu ci jalaal, nga xam ne tey moom ay tar Metit, Ak xeex ak xulu ak ŋàññi ak xaste.
Day tar lool rek. waaw.
Sëñ bi nag safaan ba loolu jamaal. Jamaal mooy loo xam ne maanaam li gën a maa jaala Allahu aleykum fi diini min xarajin.
Ci anam gëm gën a rafetee rek.
Rafete, gën a yomb, gën a jekk, gën a sell, gën a yomb.
Day nax nit ki ba xettali ko rek.
Nga xam maanaam bàyyi nag mahabba nag itam moo ci jiitu, mooy li wax ne Yaquudu ni lillahi xubbullahi, diini ya xubbullahi.
Cofeel.
Loolu sëñ Tuubaa, diini ya xubbullahi, maanaam diinam jëpp ci cofe, ci bëgg Yàlla la tegu ak bëgg lépp lu taq ci Yàlla. Waaw, dégg nga, loolu it lu am solo la ci manhaj boobu yi. Bu ko defee itam kon ni nga ko waxee, jëmmi diine ji nag, ci biir diine ji lu ci ne sëñ bi am na ca lum ca tànn, loolee moo dem njàngaleem ci loolee.
Dëgg la.
Mooy laaj bi nga mujjoon a laaj.
Mooy
Te mooy bu dee ci tawxiid, sëriñ bi, xam nga tawxiid dafa bari ay déggin yu ci am. Bari na lool ay déggin. Ndax dafa am ci njëlbeenu lislaam yu bari yu xew. Yonente bi mu fi jógee, xam nga, Seydina Abu Bakar 2 at la fi def. Diirub 2 at yëpp da doon xeex ak ñi génn ci diine, murtadduun yi. Seydina Omar a ko wutu. Def na 15 at moom, waaye ci jàkka ji xam nga lañ ko jamee paaka moom. Seydina Ousmane noonu moom këram lañ ko fekk. Gaw ko fa juróom, waaw, lu xaw jege ay maanaam juróom.
Arbaina yawman.
Arbaina yawman. Fekk ko fa mu toog, caw ko juróom-ñeenti jees yi ba mu sedd guy.
49 jours.
Bi ngoog Seydina Ali moom gis nga ci jàkka ji lañ ko jamee paaka. Xam nga loolu moo la xamal ne kon jafe-jafe tàmm naa jur. Léegi nag loolu moo tax ginnaaw loolu it ay kuréel daa am na yoo kuréel yoo xam ne politique ko jur, lu mel ne xawaari ji.
Waaye ginnaaw bañ fippoo ca Seydina Ali.
Fippoo see génn Seydina Aliyu te ànduñu waa Saam. Ak ku mel ne Chia yi nga xam ne ñoom mooy ñi nga xam ne dañu jàpp ne dañoo ànd ak Seydina Aliyu, ak Nawaasi bi mooy ñi contre nag. Dégg nga, Seydina Aliyu ak waa këram.
Ñoom ñëpp dañoo am seeni manhaj ci.
Ku ci ne ñii ñëpp ay kuréel lañ. Am nuñ dégg mbir yi, am nuñ dégg diine. Dégg nga, waaye nag am ci biir ñoo xam ne moom bokkuñ ca kuréel yee, waaye nag dañoo am seen déggini bopp yoo xam ne dañ ko wute ak ñeneen ñi, ku mel ne Mu'tazila yi juddu, nga xam ne seen mbir daa gën a jëm ci xel, ak murji ay, ak ñuy wax qadariya, ba ci mujj gi ñu mel ne ay bahaiya ak yu demee noonu juddu, ak qadiyaaniya. Yaa ngi dégg, yooyu ay ngir la, ak salafi yi nga xam ne tey ñoom ñi maanaam seen cosaan mooy xasawiya ak karamiya, nga xam ne jëm ci tashbih suñu borom ak tajsim ko ak yu demee noonu seen pas-pas.
Yooyu ñooñu ñëpp ay kuréel lañ yoo xam ne kenn ku ci nekk da ngaa am saw déggin Ci pas-pas.
ci pas-pas. Léegi nag moo tax nag foofu ngay xamee nag maanaam sëñ bi faw mu am lu mu tànn. Sëñ bi nag daa tànn daa tànn mazhabu ahli sunna wal jamaa.
Tànnuk sëñ bi Ok.
Ahli sunna wal jamaa bu ñu ko waxee, mooy pas-pas ba fi yonent bi bàyyi woon sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw ba daa am ku ko jàngale ko ñuy wax Abul Hasan al Ashari. Abul Hasan al Ashari moom mi ngi génn àdduna ay 330, 300, am ñu wax 340, 30, 30, 33, am ñu wax 34. Soriwul diggante boobu. Léegi Abul Hasan Ashari nag am na ñu dëppoog moom nga xam ne sorewuñu moom ci pas-pas, ku mel ne Abu Mansur al Maturidi, nga xam ne moom xarafi yi ñëpp ay Maturidi yoon na, xam nga. Bu dee Shafii ak Maliki ñëpp ay Ashari lañ. Léegi fudalaa wal xanaabila itam, Izzuddin Ibn Abdusalaam dafa wax ne fudalaa wal xanaabila, ndax Taajuddin Subki ci tabaqaatu Shafii dafa wax ne Abul Hasan al Ashari susul am ngir la fi yonent bi bàyyi woon sallallahu alayhi wa sallam. Ahlu sunna gaa yu baax yu baax ak borom xam yu mag yëpp nekkoon ca loolee la dajale jàngale ko, défendre ko itam ci kanam borom pas-pas yeneen yi. Ànd ak loolu itam Izzuddin ibn Abdusalaam itam moo tax mu wax ne mbooleem Shafii yëpp ay Asaa'ira lañ, Ahnaaf yëpp Asaa'ira lañ, ndax ay Maturid lañ. Maturid Asaa'ira am na kuréel wuute ñu wuute ay xilaaf lafzi la yoo xam ne am na ko boole ci fukki masala ak ñett wala yooyu soriwul foofu. Bu dee Maliki ñëpp moom ay Asaa'ira lañ.
Bu dee fudalaawul xanaabila nag, Izzuddin ibn Abdusalaam, sultaanul ulama, nee na ñoo ñëpp ña ca am solo ci xanaabila itam achaira lañ.
ñoom ñëpp ay
Ngir moomu nag nga xam ne ci la borom xam-xam yu mag yëpp nekk, moom la sëñ bi tànn ci biir pas-pas jàngale ko, mooy aqaidu Sanusi. Sanusi xam nga moo ko mujjee leeral. Sëñ bi ñëw taalifaat téere yooyee, jàngale ko li mu wax ci pas-pas yëpp mu wax
ko nga xam ne lim bind ci tawxiid yëpp da koo tënk ci
lépp fa manhaj ahlu sunna wal jamaa. Loolu nag li la xamal ne loolu la mooy fi ne tey ginnaaw Abul Hasan Ashari, mboolem borom xam yu mag yi fi ñëw yëpp ci ngir moom lañ ne.
Ok.
Mën na la cee tuddal ngir rek mu ñu gën a xam ni mu nekkee pas-pasu ahli sunna wal jamaa gën a wér. Tàmbale ko ci alxaafis Ibnu Hibbaan, borom saxiix bi.
Ok.
Mu bind itam kitaabu siqaat. Nga xam ne mi ngi fi jógee 354. Ginnaaw bi ku mel ne Abul Hasan Daara Qutni, nga xam ne mooy ñi gën a jàmbaare ci wàllu ilali xadis yeeg yooyu, moom mooy borom sunan yi, sunan Daara Qutni ñëpp xam nañ ko. Mi ngi génn àdduna 385. Ginnaaw bi Alxaakim Naysaburi génn àdduna 385 ba tey, mooy borom Mustadrak ala Saxiixayni. Ginnaaw bi ku mel ne Abu Nuaym al Asbahani génn àdduna 430 ci hijriya, gàddaay gi sa, mooy borom Xilyatul Awliya. Ak ku mel ne Abu Bakar al Bayhaqi, maanaam mooy ki mujj ci xuffaas yi dajalewaat xadis, borom xam-xam xadis yi ñi mooy ñi. Ak alxatibul Baghdadi masalan, seen ginnaaw la ñëw 463. Ak ku mel ne imaamul Xaramayni al Juwayni 478 la noppalu, mooy borom Nihayatul Matlab ci fiq Shafii, al Waraqaat, usul ak burhan ak yeneen.
Leer na.
Ak ku mel ne al imaamul Ghazali masalan, 505 la génn àdduna.
Ok.
Ak ku mel ne imaamul Baghawi, Abu Muhammad al Baghawi al xaafid al mufassir. Ak ku mel ne Ibnu Asakir, borom Tabyinu Kadibil Muftari, nga xam ne moom wax na ne sax ne Abul Hasan Ashari mii wax na ko ca Tabyinu Kadibil Muftari ne yonente bi ci boobu la gis yonente bi ne ko li nga xam ne moom laa fi bàyyi ci pas-pas, na nga ko dajale jàngale ko. Nee na da koo gis ci gént moom Abul Hasan Ashari, yonente bi wax ko loolu. Loolu xam nga da ngay gis yonente bi, xam nga daay wax ne Sëñ Tuubaa lépp lu mu ànd ak nit rek bëgg yonente bi da cay sallallahu alayhi wa sallam.
moo ko ci yóbbu
Ibnu Asakir moomu ak ku mel ne Abu Amr ibnu Salah, nga xam ne mboole kenn mënut a wax ci xadis te tuddoo ko, waaw, borom muqaddima bi. Ak Izzuddin ibnu Abdusalaam, nga xam ne mooy sultaanul ulama. Ak ku mel ne al alaama al Qurtubi mu mag ma, borom tafsir bi. Ak ku mel ne Muhyiddin ibnu Yaxya ibnu Sharafuddin Nawawi, an Nawawi, borom sarxu Saxiixu Muslim ak yeneen téere yu am solo, Riyaadu Saalihiin, al Azkaar. Ak ku mel ne Ibnu Kasir masalan, borom tafsir bu mag bi, ak Bidaaya Nihaaya ak ñeneen.
tafsir bi,
Ak Ibnu Hajar Asqalaani, nga xam ne moom daa amirul mu'miniina fil xadis, xan gën jaa néew 400,000 xadis dañoo xam ne mokkaloon na ko.
Ñoom ñëpp ñu ngi ci mazhab
ñëpp bi ñëwee ci lañ ne génn ñu pas-pas bi. Ak ku mel ne Shamsuddin Saxaawi ba ñi mujj, ku mel ne Jalaaluddin Suyuti, ñëpp xam ko, borom Ad-Durrul Mansuur ak yeneen ak yeneen.
Kon daal
ku mel ne Shihabuddin Alusi masalan, ak ñeneen ak ñeneen. Kon maanaam ginnaaw bi daal borom xam yi am solo ñëpp,
ñi ëpp solo ci ahlu sunna wal jamaa,
ñi am solo ñëpp rek maanaam ci pas boobu lañ
ne. Ci tënk, waaw,
ña ca génn ñu seesuyaan lañ doon, ñoo xam ni
kon
jàmbaar lañ ci wet rek, waaye am nañ jafe-jafe daal.
Nga xam ne kon xëy na sëriñ bi it li tax mu tànn ko
sëriñ bi nag lii nga xam ne borom xam yëpp moom lañ tënkoon, muy la fa yonte bi bàyyi woon, loolu la ñëw jàngale waat ko ci pas-pas. Waaw, kon loolu mooy wetu pas. Bu dee ci fiq itam, ngir nga xam la ca sëñ ba tànn am nga solo, mooy da ngay xam cosaanul ngir yi. Xam nga jamonoy saxaaba yi mën nañ ne amutoon ngir comme ni mu amee nii.
Ok, ay Maalik ak Shaafi'i,
waaw, yooyu amutoon. Boobu saxaaba yi ñu ci bari ci yonte bi lañ daa déggee, waaye nag amoon na ñu ci ëpp xam-xam Am na ñoo xam ne tey boo mënta gis yonte bi da nga ñëw ñoom laaj leen.
ci biir saxaaba yi. Mel ne Ibnu Abbas.
Mel ne Ibnu Abbas ak Ibnu Omar.
Ibnu Omar.
Fi ne ci biir saxaaba yi amoon na dañuy wax Sadaayidu Ibnu Omar ak Ruxasu Ibnu Abbas. Seydina Ibnu Abbas moom mbiram daa gën a yomb.
Macha Allah.
Moom la gën a yomb rek la lay wax. Seydina Abdullah Ibnu Omar nag moom mbiram daa xaw a jëm ci tar tuuti. Yaa ngi dégg. Loolu daan nañ ko wax, nga xam ne kon bu dee kon wuute woon nañ kon ci ni ñuy tontoo laaj yi. Ne tey Seydina Abdullah Ibnu Abbas bu daa wër Kaaba gi ba tolloog Xajarul Aswad, bu naree jafe day tàllal loxoom rek daal di fóon ni dem.
Moom di
Abdullah ibn Omar nag day reyante, mas na faa dem sax bañ dagg ko ba deretam génn.
Ibnu Abbas gën a jàppande.
Ma ngoog, moo tax ñu wax Ruxas ibnu Abbas ak Shadaid ibnu Omar. Léegi nag seen ginnaaw nag taabi'oon yi bi ñëwee nag moom ci la mbir yi tàmbali gën a fees, mu am ñoo xam ne dañuy xam diine, ñu leen di laaj, ñuy tontu, ñu am seeni taalibe itam. Léegi nag ci jamono taabi'oon yooyu nag ci la ijtihaad ak mbirum ngir yi gën a fës. Ca Iraq Am fa ñuy tudde mazhabu ahli ra'yi, ñoo xam ni dañ leen tudde noonu ahlu ra'yi.
Maanaam dañ ay xalaatkat lañ.
Xalaat daa dugg ci seen mbir, waaye nag xadis la ñuy sukkandiku ak alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dañuy interpréter daal xëy na buñ kii waaw.
Ndax foofa ñoom maanaam waa Madina liñ ni fa xadis baree ak li fa ne ci ay borom xam-xam xadis, xëy na ñëpp nekkuñu woon foofa.
Dëgg la.
Moo tax mazhab ñi nekkoon waa Madina ñoo leen tudde mazhabu ahlil xadis. Léegi nag mazhabu ahli ra'yi, mazhabu ra'yi mooy taalibey Seydina Abdullah ibn Mas'ud.
Waaw, ok.
Waaw, ku mel ne Alqama ibnu Qays Naxa'i ak Masruq ibnu al Ajda ak ku mel ne Ibrahim ibnu Zayd Naxa'i ak Saïd ibnu al Jubayr ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu nag lañ fa jàngale ca Kuufa ak ca Iraq, moom la Abu Xanifa te ñëw dajale ko def ko ngir.
Ok, ngirum Abu Hanifa kon cosaan la ca Abdullah ibn Mas'ud.
mooy cosaan la mooy Abdullah ibn Mas'ud la.
Waaw, ok.
Léegi bu dee ci Madina itam, Seydina Abdullah ibn Umar mën na ne ay taalibeem ku mel ne Saïd ibnu Musayyab al-Maxsuumi ak Urwatu ibnu Zubayr ak ku mel ne Salim ibnu Umar, Suleymaan ibnu Yasaar ak ku mel ne Naafi Mawla ibnu Umar ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu itam lañ fa jëlee ca saxaaba yi, rawatina Seydina Abdullah ibnu Umar, loolee la Imam Malik ñëw dajalewaat ko def ko muy dem ngir. Ñaari ngir yooyu ñoo amoon ci jamono taabi'u taabi'iin yi. Mooy ngirum ma nekk Iraq te mooy ngirum Abu Xanifata, asxaabu ra'yi, mazhabu ra'yi ak mazhabul xadis, ahlul xadis, te mooy ngiru Imam Malik.
Muy Malik ak Abu Hanifa.
Képp.
Kon ñaar yooyu ñoo njëkk ci mazahib bi.
Malik nag Waaw, ñoo njëkk. Malik nag mooy sëriñub imaamu Shafii. Imaamu Shafii mooy sëriñub imaam Ahmad ibnu Hanbal.
Waaw, ok.
Malik moom nag lanu sëñ bi tànnal ndax moo dëkkoon biir Madina. Daa jàngale ci biir jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Laa yuftaahu Malikun fil Madina.
Mi ngoog. Malik mooy koo xam ne itam ci ngir nga xam li ko gën a booleeg sëriñ bi mooy wax na ne loolu borom Ashifa Qaadi Iyaad wax na ne imaam Malik wax na ne mësta tëdd guddi gum géntul Yonent bi gis ko sallallahu alayhi wa sallam. Biir Madina daw fa sol ay dàll ngir Yonent bi moo fa tëdd, mos faa war itam. Benn yoon la ñu wax ne moom la fa war, ñaari yoon la fa mas a war. Benn bi mooy ba mu defee àtteem boobee te buur bi àndul ci àtte bi ba duma ko. Bi mu ko duma da ko waral ci Di ko wërale dëkk bi.
mbaam, waral ko ci mbaam di ko wërale.
Dégg nga, wanale ko ginnaaw ngir rek man xotti war maam. Waaye doon ku baax te murite. Bañ ko te ba nga xamee ne noppi na ci dóor yooyu, mu ne xam nga lam njëkk a wax mooy daa tàll loo xam ne sunu borom yàlla nag ma jégal te jégal buur bi. Xam nga loolu murit lu ma koy def kooku moo tax Sëñ Tuubaa ànd, xam nga moom kooku lan tànn.
Kon sëriñ bi day mel ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Daa feeñ ci moom ba ci manhajam ak
mooy léppam, yonent bi moom mooy léppam. manhajam moom daa lépp daa yonent bi daa feeñ ci yonent bi.
muamalaatam yëpp rek. Waaw,
Malik moom moo tax
kon Malik jege gum jege woon yonent bi ak dëkk gum dëkkoon Madina.
Ah, di ahlul hadis itam.
Ah,
ahlu ra'yi xam nga ñaari sëñ moom donte bee xadis la itam, waaye ahlul xadis bu ñu ko waxee rek sëñ xam nga du tànn leen. Te Malik mooy kilifa ak borom ngir yi ci des yëpp.
Dëgg la, dëgg la. Kon xëy na moo waral
mooy sëriñu Saafi, Saafi mooy sëriñu Ahmad ibnu Hanbal, Ahmad ibnu Hanbal mooy sëriñu Buxaari.
Kon ndax loolu moo waral lim doon wax murid yi aleykum bil malikiya.
Moo tax sëñ bi dénk nañu ko aleykum bil malikiya fa innaha mutaharatun munawwara. Nga xam ne xam ndax mënoo ñàkk a dégg topp am ngir fi ne tey déggin woo am ci lislaam ci julli wala ci kii.
loolu bu ñu ko doon dégg Waaw, faaw nga am foo roy.
Am foo roy. Roy mënta ñàkk. Fasalu ahla dikri, loolu ci alxuraan la tàmbale, in kuntum laa ta'lamun. Léegi nag roy googu nag maanaam faw kenn ci déggin yi nga xam ne tey ndax amul mënoo am sa déggin wu yees moom ci alxuraan wala ci sunna, loolu mënta am ndax déggin wu am rek am na ko la jiitu. Déggin yi nag wa ci gën a jag gën caa dëppoo ak cosaan la ndax yëpp a baax sax. Waaye day am yu gën a jege dëgg-dëgg bëgguk suñu borom ak waxi suñu borom ak nammuk suñu borom ci texte yi. Seen nga wax.
Dëgg la.
Loolu nag imam Malik moom kenn jiitu ko ci ngir mbaaxam ak ngir bëgg yonent bi ak ngir Abdullah ibn Mubarak wax na ne toog naa Malik bu daa jàngale xadis yonent bi, maanaam man daana jàngale lu bari yeneen fànn yu bari, waaye bu dee ci ak ci xadis day soluwaat taal cuuraay ci kii bi.
sëñ bi Ndeysaan.
Dégg nga, kaalawuwaat ñëw toog nag tàmbale wax. Seydina Abdullah ibn Mubarak nee na fekk naa boo xam ne jiit fett na ko fukki fett fett ak juróom-benn. Waaye raf sax defu ko. Nee na bi noppee ma laaj ko mu ne waa xadis yonte bi laa doon wax te yonte bi du ma wax xadisam mukk di kii. Nee naa maa ngi xam nga day am loo xam ne àggut. Nee naa ñaari yoon la ma sa war. Benn bi mooy boobee ko buur bi doole, beneen bi mooy Biñ ko tegee ci jaat.
Ndeysaan.
Di ko denc. Xam nga loolu faaw mu war dara.
Moom pexe amu ci.
Loolu mosu ko war biir Madina. Am na ñu wax sax ne dem woon nag dawu ko def ci biir dëkk ba, dara génn dëkk ba ngir màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kookee nag moom la nu
sëriñ bi royloo.
Bi jàppaloo ci pas-pas, ci fiq.
Maanaam bu ñuy jaamu Yàlla, bu ñuy julli, bu ñuy woor, asaka, dem Makka,
woor ak jëflante yi, jaay ak jënd ak wàllu sëy ak yooyu yëpp moom lañ tamit, maanaam ibaadaat yi ak muamalaat yi. Xam nga fi ne bu léeg-léeg bu ñuy julli noonu maliki xam nga dañ li gën a wér ci maliki moom mooy wàcce loxo. Waaye lu mel ne yeneen ngir yi xam nga dañuy def xabdu. Léegi nag da ngay gis murit boo xam day xabdu, nga gis murit yeneen murit yi bëgg na waaye du murit ndax gannaaw jëfandikoo ngiru Malik. Waaye maanaam ki nga xam ne daa bàyyi ngiru Malik moom kooku daa bàyyi ndigalu sëriñ bi ci wet. Waaye teewu koo mën a nekk murit, ndax murit yi kenn ku ne am nga loo bàyyi ci ndigalu sëñ bi moom. Ndax sëñ Tuubaa bari na lu mu digle yoo xam ne murit yëpp defuñu ko moom. Waaw, mos dama am waxtaan boo xam ne ma ko def ci ndigal yi nga xam ne moom sëñ bee ko digle te daanaka ñu ko ña ca ne ci murit yi ñu néew a néew lañ.
Jëfewuñ ko, waaw.
Bokk na ca sëñ bi wax na ne bu benn am murit am bor xam nga.
Waaw, ah kay. Waaw, daan na ko wax ci hadiya yi sax, balaa kenn indi hadiya na fay.
Am na wax ne moom daa tere jëmmi bor moom, bu ko kenn am. Ku ko amee na nga ko jotewee te bu ko amaat. Xam nga loolu ndigal loolu du ñëpp koy def.
Digle it maaxuus.
Maaxuus moo ko digle te ñëpp defuñu ko. Lu mel ne jëw itam xam nga aaye na ko moom ci yu bari. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne moo tax kon ki nga xam ne tey maanaam nekk na murid waaye nekkul am maliki, loolu maanaam gis naa mënu ko du ko génne ci furu yi moom daa gën a yaatu.
Mën naa bañ a
Teewul nag deful ndigalul sëriñ bi, ndax sëriñ moom moo digal ne na ngeen ci yem, te maliki yi daa doy sëkk. Daa doy sëkk.
Jërëjëf.
Kon loolu bu dee ci Bu dee ci tasawuf nag.
wàllu fiqh mu des. ñetteel bi muy
Tasawuf nag moom mën nañ ne daa jàngale ña ko jiitu woon yoonu gaa yu baax ya, waaye nag ab sëriñ moom ci tasawuf benn la ci am, mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëriñ Tuubaa mësta jébbalu ci kenn ci kaw suuf ku may yonente bi, xanaa ak Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nga xam ne wax na ne jaayante na ak moom. Maanaam ci mbindam doo ci fekk keneen kum
jaayanteel.
Waajuram wu góor nag muy Cheikh Mamour Anta Sali moo ko njëkk a jox wirdu Qaadir. Ginnaaw ba wirdu woowee dem na yeesal ko ca As Kamara ca Ndar. Ginnaaw ba dem na gànnaar nag ca Baabul Cheikh Sidi yeesal ko fa. Waaye yeesal képp la def ci ñoom. Ginnaaw bi itam jël na yeneen askar yi, yeneen awraad yi, waaye nag jébbalu jaayante Cheikh Abdou Khadir Jeylaani képp lañ gis mu wax ci mbindam ne def na ko.
Comme commencé def ak
ci menaat ca Yeesasin 1310. Ca at ma ca topp muy ay sasin ci la jaayante ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Ubaayi'ul yawma rasulal
Mustafa fi xidmatin wa asra. Jaayante ko daa wax ne jaayante xol la, baayaatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni. Waaye bi mu demee ci géej gi nag la ko gis, nee na joxanteeg moom loxo, jaayanteeg moom bu wér. Ci lu ay nelaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Kon kooku moo nekkoon sëriñam ci tasawuf.
Waaw.
Waaye amoon na méthode, amoon na méthode xëy na.
Waaw, am waaw, manhaj nag ci tasawuf nag am na ci ab méthode boo xam ni ci la doon yare. Waaye ngir bala ñu cee ñëw, dama bëggoon nga may ma ma àggale maanaam bu dee ci misaal ba ci jàng alxuraan. Jàng alxuraan, xam nga am na sëñ bi lu mu ci tànn, xam nga njàng ni daa bari.
Qiraat yi.
Qiraat yi daa bari, xam nga.
Waaw, mel ne Naafi am na.
Waaw, xam nga am na, waaw, juróom fukki njàng la, maanaam juróom-ñaar la yoo xam ne boo ko tasee muy 10.
Ok.
Ay njàngin, xam nga faaw nga tànn ci lenn. Waaye sëñ bi la kam ca àndal mooy qiraatu Naafi. Qiraatu Naafi ñaari riwaaya la, mooy riwaayatu Warsh ak Qaaluun.
Ok.
Foofu li ci am solo mooy Naafi moom yi doon ko am solo, moo doon jàkk, moo doon jiite ci jàkka yonente bi sallallahu alayhi wasallam, moo maanaam moo imaam Malik ñoo fa bokkoon ne.
Ah, day ñëwaat ci liñ doon wax fee ca Malik rek, waaw.
Jiite na fa waaw, jiite na fa 60 at. Imaam Malik jàng na ci moom, moom it jàng na ci imaam Malik.
Tabaarkalla.
Moo doon jiite ci jàkka joojee. Moom bu ma saa toog di jàngale, dañuy wax ne gémmiñ gi day xeeñ, maanaam parfum bu neex, parfum bu neex moo ci bonnee. Benn bis ñu laaj ko, waaw, xanaa da ngay laal laaj ko laaj, mu ne leen déedéet, dama gént gis yonente bi, mu ne ma ŋaal ma ŋaal, mu tifli sama gémmiñ. Waaw, léegi nag ci la xet gi tàmbali moom di xam nga kooku loolu maanaam borom xam yàgg dañoo wax ne aglabu qiraati nabii sallallahu alayhi wa sallam kaanat nafia. Yonente bi jàngin yëpp la daa jànge, xam nga, waaye li ëpp lu mu daa jànge mooy
Li ëpp lu mu daan jànge mooy ni Naafi di jànge.
Waaw, moo tax imaam Malik daa wax ne daa ne qiraatu ahlil madina sunnatun.
Ndeysaan.
Waaw, loolu la imaam Malik daa wax. Fi ne ku mel ne imaam Ahmad ibnu Hanbal doom ji nee na Abdoulaye nee na dama ko laaj maanaam njàngin yi ak quraa yi kan nga ci gën a sopp daal. Mu ne ko qiraatu ahlil madina.
Ñoom de laa ci gën a jege, Mooy waa Madina.
njànginu waa Madina.
Xam nga Madina rek bu ñu ko tuddee rek, xam ko foofu la sëñ bi féete, xam nga. Sëñ moom
ahlal madinati minni sarmadan lakum.
Waaw, mi ngoog. Xam nga sëñ Tuubaa moom, maanaam boo gisee léeg-léeg ci waxi nga xam ne boo koy waxee nii ku xamul da nga day jàpp ne kii murit la buy wax rek, waaye sëñ Tuubaa mooy ki gën a jege sunna si Yonent bi salaam. Ndax la ko Yonent bi jaraloon da koo jaralutul kenn.
Dëgg la.
Yitteem jëpp laysat liyal yawma xaajaatun u'ammiluhaa si waqti faayika.
Xafwal qalbi
xafwal qalbi wal badani. Yitteem jëpp mooy xam la Yonent bi nekkoon rek. Ak nam ko daa defee mu di ko jëfee noonu. Moo tax lépp lu mu def rek loole mooy sunna si Yonent bi, mooy li ko gën a jege itam. Lu mu jàppit daanaka mën nga ne loole mooy la Yonent bi jàpp. Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mi ngoog. Kon loolu mooy gàttal gi. Léegi nag bu ñu ñëwee nag ci jëmmi tasawuf, noonu nga ko waxee, da cee am, dégg nga, doxinu boppam ak manhaju boppam ci tërbiya. Waaw, loolu day tàmbale ci maanaam jëmmi tarixa bi. Maanaam xam nga ne la ci jiitu mooy tarixa bi da koo delloo ci cosaan la. Xam nga murid baat bi ci alxuraan la rot. Yonent bi suñ borom moo ko wax ne ko: wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal ashiyi yuriduuna wajhahu.
Dëgg la.
Yuriduuna wajhahu mooy muriduuna wajhahu. Dalika xayrun lilladina yuriduuna wajha llaahi.
Yaani wajha llaah.
Wala tatrudi alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal ashiyi
yuriduuna wajhahu.
Wajhahu.
Dëgg la.
Yuriduuna nag mooy muriduuna, xam nga.
Mooy ñi nga xam ne bëgguñu lu dul Yàlla.
Yàlla rek mooy seen yitte ci lépp.
Yàlla rek seen yitte.
Waaw, Sëñ Tuubaa, xam nga laaj yi ko tubaab yi laajoon, bañ ko laajee maqsadu tariqa, dafa wax ne wa amma maqsaduhu fa wajhullahi taala. Jëmmi Yàlla képp mooy jubluwaayu maanaam ab murid. Mooy jubluwaayu yoon wi itam. Donc ko laajee ñi la topp ñooy ñan? Dafa wax ne falladina yuriduuna wajha llahi taala min zamani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila zamanina hada.
Ak fuñ mën a ne.
Waaw, maanaam ñi nga xam ne ñooy dàkk ngërëmul Yàlla. Isil muridu laa yuridu abadan xayra rida rahmaani.
Xaysu qasada.
Ñee na ñooñu ca jamono yonente ba jamono yi ñooy murid yi. Ba ko tubaab yi laajee ñi la topp ñooy ñan?
Waaw kay, waaw.
Murid yi ñooy ñan? Nee nañ mooy ñooñu.
Mooy ña.
Falladina yuriduuna wajha llahi taala min zamani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila zamanina hada. Xam nga ak murid day lu am solo, ndax maanaam jëmmi tur bi rek nga xam ne sëñ bi askanu ko ci boppam, askanu ko ci aw askanam, askanu ko ci dëkkam, wala lenn luy jeexital ci bërëb amu ci. Foofu ngay dégg ne sëñ bi am njàngaleem itam daa gën a dëppook cosaan la. Xam nga boo gisee yahood yi, ñoom ñoo tudde seen bopp ne inna hudna ilayka.
Ok.
Nasaraan itam ñoo tudde seen bopp nasaraan. Xaalu inna nasaara. Waaye lislaam moom suñu boroom a ko tuddee diine ji. Dégg nga, huwa sammaakumul muslimin ak inna diina inda llahi lislaam. Dégg nga, kon maa murit gi noonu la mel ci biir maanaam woote yi, mooy jëmmi tarixa bi, tarixa la boo xam ne day dellu rek ci jëmmi suñu borom ak wut ko ak sàkk ko ak Yàlla képp di sa yitte. Nga xam ne kii jaamu Yàlla, xam nga am na ñoo xam ne dañ jaamu Yàlla ngir bëgg àjjana, nga xam ne suñu borom moo na ko xemeem loo. Nga xam ne tey fi ne bu àjjana amatutoon dootuñu jaamooti Yàlla. Murit nag mooy koo xam ne yëpp tax koy jaamu Yàlla, moom day jaamu Yàlla ngir ne ab jaam la te Yàlla Yàlla. Bu àggoon itam Yàlla dugal ko sawar itam day sant rek. Waaw, ndax Yàlla ko moom, xam nga, sant ko di mu war koo def. Lépp lu mu ko fayee, lu mu ko ca, lu mu ko neexalee itam ëllëg itam ak cant la ci la koy dolli. Ndax day du jàpp ne yeyoo na ko. Loolu mooy iraadatu wajhillaahi. Xam nga Sëñ Tuubaa, Sëñ Basiru nee na yabale, mas naa yabale ca daara ci Daaru Salaam. Si ku ñuy wax Sëñ Ablaye Jaw ne ko boo demee ne leen koo xam ni maanaam adduna yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji. Koo xam ne àllaaxira yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji. Koo xam ne adduna ak àllaaxira yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji. Koo xam ne Yàlla képp nag mooy yitteem mu toog.
Macha Allah.
Xam nga àllaaxira am na ñoo xam ne mooy seen yitte, mooy àjjana ak lekk yu neex yañ fay wax ak xéewal ga fa ne. Waaye yooye maanaam murit moom loola du jaamu ngir loolu. Li muy jëf loolu tax koo jóg, day def ngir Yàlla rek. Il muridu laa yuridu abadan xayra Kon loolu mooy cosaanul jëmmi kii bi.
rahmaan.
Léegi nag tariqa nag buñ ko waxee ci nit Yàlla yi, wird wee tax. Ne tey gaa yu baax yi ku ci amul wird kenn du la tudd tariqa. Cheikh maanaam Ahmad Tidiane yi suréewut ak Cheikh Sidil Muxtaar Kunti. Xam nga Cheikh Sidil Muxtaar Kunti kenn du ko tuddal yonente bi, kenn du ko tuddal tariqa. Te moom daana talaqi min rasulillah sallallahu alayhi wasallam, daana gis yonente bi di jële ci moom mu yeesalal ko wird yeeg yëpp, waaye taxul ñu tuddal ko tariqa. Li ko waral mooy daa amul wird woo xam ni wuute naag ya ko jiitu woon.
Moom ci wirdu qaadir rek la nekkoon.
Qaadir la
yeesalaat, moo tax moo yeesalaat tariqal qaadir yi, xam nga. Cheikh Ahmad Tidiane nag daa am wirdu boppam woo xam ne daa wuute ya ko jiitu woon. Moo tax ñu koy tuddal tariqa.
Dëgg la.
Tariqa nag bëriwut ci kaw suuf fi ne, loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñi am tariqa Daanaka ëpp ñu juróom.
bariwut.
Waaw, daanaka yi ci des ay bànqaas la ci biirub tariqa.
Ci biirub tariqa ba, ok.
Fi ne bari nga lu ñu dégg ñu naan tariqa sàngam, fekk ab bànqaas la ci biir Saadiliya wala Qaadiriya wala Wala Tijaan.
Tijaani.
Rafaa yi moom it ab tariqa la moom.
Ba tey.
Waaw, ak Tijaan. Léegi nag moo tax sëñ bi moom ba mu ca Mbakke Kajoor, tërbiya lañ ko dénk, la ko yonte bi digal. Fi ne ñu bari ci nit ñu baax ñi gën a am influence ci tasawuf, ay tërbiya la leen yonte bi digal. Tàmbale ko ci Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi, nga xam ne ci ñi ëpp influence ci tasawuf la. Dégg nga, ak ñu ñeneen ñu bari ñooy dégg.
Tarbiya googu bokkut ak tarbiya gañ ko digaloon ci Mbàkke Kajoor wala?
Waaw, Mbàkke Kajoor laa bëgg wax ne foofu loolu lañ ko fa dénk, waaye nag bi mu ñëwee ba gànnaar nag, ginnaaw géej gi nag lañ ko jox tariqa nag, mooy la ko jox nag wird woo xam ni wuute na ya ko jiitu woon.
Kon daa tàmbalee ci tarbiya dem ci.
Dem ci tariqa. Ci mujj gànnaar nag la ko digal nag yeesal diine ji. Nga xam ne fi ne boo gisee lim bindoon ci jàngale lépp da ko bindaat, da ko yeesalaat. Foofu la tàmbali wax bayit yi nga gis yëpp, xam nga. Waaw, diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Uzu bi rabbikum, xam nga ne wax na ne moom la njëkk a wayaat ngir jàngale. Maanaam boobu njàngaleem diine daa mel ne boobu la ko jëlaataat. Waaye nag safaan bi fi ne kii dugg ci yoon wi, safaan bi day am, mooy ci diine ji lay njëkk a dugg, xam nga.
Waaw, ok.
Doog a jël tarixa bi, doog a dem tërbiya wu.
Doog a dem tarbiya wu.
Waaye tërbiya nag moom la njëkk a jox sëñ bi. Moo gën a moo, waaye tarixa moo ci topp, tajdiid gën koo yaatu. Lu ci ne xam nga daa gën a yaatu. Fi ne tërbiya yaatu na, waaye tarixa ko gën a yaatu. Tarixa itam yaatu na, waaye tajdiid a ko gën a yaatu. Tajdiid nag ca mujj gànnaar foofee lañ ko digal.
Tajdiid gi ci
yeesal diine jëpp, nga xam ne diine jëpp da cee wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, war koo jàngalewaat, war koo yeesalaat, ci jàngalewaat ko na ko yonente bi bàyyee woon sallallahu alayhi wa sallam. Tarixa nag moom mooy wetu wird wi, nga xam ne wird woo xam ne maanaam wuute nag yeneen wird ya ko jiitu woon. Te itam tawfeex ji mooy li sëñ bi wax ne haadihi tariqati wa fiha almau taraiqi al qawmi alladina jamau. Nga xam ne mboolem awraad ya ko jiitu woon yëpp, maanaam seeni secret daa ne ci biir wird wi. Nga xam ne tey boo koy def, yaa ngi def mboolem ñi ci kaw suuf la ñuy def lépp. Waaw.
Buñ dikkaatee Buñ dikkaatee ci tarbiya gi.
tariqa jaamia. Tarbiya, waaw, tarbiya moom kon mbirum boppam la, tariqa mbirum boppam la. Lu ci ne am na itam manhaju sëñ bi bu mu ci am ak yoon wu mu ci jaar ak lu mu wuute gi ci des.
Tarbiya gi day mel ne lu ko yonent bi digal la.
Waaw, yonent bi moom moo ko digal. Moo ko digal ca Waaw, nam ko daan defee nag.
Ni mu ko daan defee.
Sëñ maanaam amut fuñ ko bind. Waaye man mas na maa def gëstu boo xam ne dama seetlu ci diggante sëñ Basiiru lim ci wax ak sëñ Mat Lamin ak yenn ci waxi sëñ bi.
Waaw, ok.
Dama tënk ne juróom-ñaari mbir ci la sëñ bi daa aw ak ki nga xam ne moom la.
Waaw, ok, waaw, ok, waaw.
Sëñ Basiiru daa am fu mu wax ne li muy jëkkee ak yow mooy jàng loola xam-xam. Awwalu maa yaaxuduhum bihi. Am feneen fu mu wax ne la muy jëkkee yow mooy liggéey loola ci tool yi. Nga xam ne kon li nga ci dégg mooy ñaar yooyu ñoo jiitu.
Jàng ak liggéey mën na ñàkk moom ci
maanaam doo ñëw rek mu lay joxe wird. Loolu fi ne tey lu mat a bàyyi xel la. Fi ne nit ki nga xam da nga ñëw nga jox koy wird nii muy kii.
Mën naa
kooku mën na ko jural bëgg àdduna ak gis boppam ak doonub sëriñ tariyaax.
Tarkalla.
Faw nga maanaam liggéeyloo ko sëñ, dindi tayel ci moom, dindi rëy ci moom, dindi yenn jikko yu sew yi ci moom.
Xamal
ba noppi nag doog koo talqiin nag ay awraat. Noonu la sëñ bi daal jàngaloo ko xam-xam itam, ndax awwalu waajibin alal murid taxsilu zaadi min at-tawxiid. Dégg nga, ginnaaw boobu baxdahu taxsilu maa yusaxihu bihi fuloot ayn wa baxdahu yasluku nag in raamal wusul ala yaday mukammil.
Kon boobay mujj.
Waaw. Kon sóobu gi, nit du ñëw rek nga sóobu ak moom ci ay awraat ak yooyu. Loolu léegi la xew. Moo tax sikk yi am ci tasawuf yu bari Woote yeeg, gént yeeg, gis yeeg, wax yeeg.
jafe-jafe yi di am.
Maanaam sëriñ su njëkk ja, di ma koy wax keroog benn waay, ma ne ko maa gis suñu sëriñ si nu xamoon, boo ñëwee ci ñoom, ñoom la ñuy def, la ñuy njëkk xëntewoo mooy nëbb la seen bopp ngir sa yitte di Yàlla, waaye wan la sëriñ bi itam ngir nga xam fi ngay teg sa tànk. Waaye léegi moom maanaam bala ngaa doon sëriñ sax faaw nga leeral gént yu bari yoo gént ak loo gis ak foo jaar ak loo def ak tawfeex yoo am, bu ko dee ngir nit ñi mën a am ci yow.
Kon ñaar yooyu daal déggee nga ko ci ni sëñ bi daan tarbiya.
Loolu moo la jiitu, mooy sëñ boo ñëwee da lay jàngaloo.
Jàngal la.
Jàng moom it mos cee seetee kenn, maanaam dinay wax lu bari ne xawma ci ñi àndoon sëñ bi ab jaahil.
Ñëpp ko war a def.
Waaw. Waaw. Maam Cheikh Ibrahima Fall mu baax ma.
Ndeysaan.
Keroog bi mu ñëwee ci sëñ bi, sëñ Basiru wax na ne daana wax ne, te loolu sëñ Muntaxa mi ko nettali, sëñ Cheikh doomam bind na ko ci téereem boobu, waaw, ndax ne maam Cheikh Fall bi ñëwee Risaalatu Ibn Abi Zayd la ko njëkk a jàngaloo. Xam nga Risaalatu Ibn Abi Zayd kenn du ko tàmbalee. Fekk na mu jàng lu bari, xam nga.
Te it maam Cheikh da nga xam ne settewu ko ci njàng mi. Ma nga xam ne settewu ci kenn. Waaw, maanaam njàng mi ñëpp ku mës a ñëw rek maanaam jàngaloo na xam-xam, bu fekkee jàng ko, boo jàngee ba noppi nag mu continuer yow nag ci xam-xam yi nga xam ne nag jàngoo ko woon, xamoo ko woon. Mooy tomb yi mu daa def nga xam ne ay sew-sewi xam-xam ak ay maani yu kawe yoo xam ni nekkul ci téere yi. Loolu leen ci
loolu soog a dem ak yow nag ci sóoba geeg awraad.
Léegi nag bu la dugalee ci tool yi di la jàngaloo xam-xam nag, daa tàmbali nag ci feral loola sa bakkan. Loolu mooy ñetteelu anam bi ci Tarbiya gi mooy feral loola sa bakkan, mooy fexe ba sa bakkan bi, dégg nga, nga bañ koo jaamu tey jaamu Yàlla.
tarbiya gi.
Di juyoo gi itam sa bëgg-bëggi bakkan yi ak sa bànneex yeeg yooyu.
Kon xam naa mooy li sëñ Basiiru naan nga xam ne wolof dafa bindoo tayal.
Waaw kay.
Su ko defee mu di leen tarbiya.
Maanaam bakkan xam nga day bëgg daraja, bëgg alal, bëgg àdduna.
Dëgg la.
Dégg nga, ak bànneex yi mu bëgg nii. Waaw, shahawaat yeeg ahwaay yooyu nag day fexe ba feral ci sa bakkan, ba sa bakkan moom fer. Nga xam ne maanaam du maanaam bëggug Yàlla da ngay seyal sa bëgg ci biir bëggug suñu borom. Waaw. Ñetteel ba mooy dalay dugal nag yow nag ci tudd Yàlla nag, di la talqin ay azkar. Ci njëlbeen nga wirdu qaadir la laa joxe. Ak laa ilaaha illallaah boo xam ne bu sax lay doon. Laa ilaaha illallaah sax wax ne ba nekkee Tuubaa moom ci moo ko daa dëbbe, moo ko daa jiite di ko dëbbe, waaw. Mag ñi tontu.
Dëgg la.
Waaw. Ginnaaw bi nag bi mu jógee ci géej gi, awraad yi fekk boobu ba mu demee ci géej gi nee na sunu borom daa yebal Seydina Jibril mu ñëw mu jële ci moom mboolem lu mas a jële ci doomu aadama ci awraad yooyu. Su yonente bi nag joxaat ko ko, jox ko yees, jox ko qadiriya ak sadariya ak tijaaniya. Ba ni mu ñëwee gànnaar yooyu la daa joxe. Waaye ku mu ko jox da lay wax ne wirdu yi ma la jox de, bu dee xaadir wala tijaan wala sadariya, da wax ne wirdu yi ma la jox de rasul lay ci moom moo ma ko jox, ma ko joxoon seeni warom. Nga xam ne dañ koy tudde xaadir waaye mën naa bañ a nekk xaadir. Dañ koy tudde sadariya. Man am naa sama waajur woo xam ne sëñ Muaas ba ni mu fi jógee sadariya képp lay wird. Kon wax naa ne sëñ bi ku ma saa ñëw ci moom, anam gim la daa yare, anam gam ca daa jaar, buñ seetloo li sëñ Basiiru wax ak sëñ Mat Lamin ak lenn ci waxi sëñ bi, dañuy gis ne kon la muy njëkk ak yow mooy jàng loola xam-xam ak di la liggéeyloo liggéey boo xam ne da cay jublu génn ci yow ak rëy ak yëg sa bopp ak naw sa bopp ak tàyyel. Waaye nag di leen feralloo seen bakkan ci ñu maanaam woyofal seen bopp ak seeni bëgg-bëgg, moytu bëgg àdduna ak bëgg daraja ak bëgg alal. Waaye di leen ginnaaw ba itam mu àgg ci leen sóob nag ci tudd Yàlla yoo xam ne moo leen koy talqiin, moo leen koy sax, di leen ko jox, di leen ci joxe dog. Loola itam daa am ñu fa nekkoon ci kër ga di tërbiya, am ñu nekkoon ci biti, waaye sëñ Basiru neen kenn ku ne boo ñëwee mu jox la dog ya baax ci yow ak yi nga xam ne mooy defar sa mbir. Am tudd Yàlla yoo xam nag ñëpp ci daa ànd, lu mel ne jàng xasida ak laa ilaaha illallaah, loolu moom ñëpp ko bokkoon waxtu wu ne daanaka bu dañuy tërbiya moom waxtu wu ne dañ ko daa jooru. Waaye sëñ Basiru nee na loolu it da cay teg léeg-léeg li ñuy wax fahmul musaawaat, mooy di def ci sa xel ne jàppal ne nit li muy gën a nit mooy gën ko ragal Yàlla. Is akramul ibaadi inda Allahi aktharuhum taqwan bila ishtibaahi. Maanaam du ëppale ko dara, du askan ngay gën a nit wala melo wala dëkk wala leneen lu may gën ko ragal Yàlla ak gën koo jege Yàlla. Maanaam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini. Fahmul musaawaat la ko sëñ Basiiru déggee, mooy li ngay gën a nit du lenn lu may gën koo jege Yàlla, gën koo ragal Yàlla ak ëppale ko diine. Nee na loolu itam ginnaaw ba dañ leen sóob itam ci teggin, sàmm teggin sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg mbindeef yi. Nee na loolu itam da leen di sóob itam. Nee na itam loolu it da fi mu ko daa jaare mooy dana def léeg-léeg mu am ak ñoom ay jataay yoo xam ne nee na ci lay génnee mboolem jikko yu bon yi ci ñoom, di ci dugal ci ñoom lu baax ci seeni xel, di jubbanti itam taxliya ak taxliya, di jubbanti itam seeni gisin ak seeni déggin, di leen sóob itam ci seen yitte di jenn jamul himmati alallahi, di wut Yàlla képp ci lépp. Juróom-ñaari anam yi mën na ne moo doon manhaj tërba bi
bi nga xam ne fi la sëriñ bi daan jaarale.
Mooy dana la jàngal, dana la liggéeyloo, dana la feraloo sa bakkan, waaye dana la tuddloo Yàlla tudd gu bari, ndax dana wax ne xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki, mooy sam ñam.
Li gën ci li murid bi di jëfandikoo.
Waaw, mooy saxoo tudd Waaye dana def ci yow it ne la bul jàpp ne gën nga kenn, te xamal ne itam nit li muy gën a nitam, li muy gën a nit du ci juddu, du askan, du leneen lu may gën ko ragal Yàlla képp, gën ko jege Yàlla la ñuy gën a nit.
moo war doon saxoo tudd Yàlla.
Waaye dana sóob itam sàmm teggin, Mag ñi gis nga seeni wax teggin daa feeñ, daa wax ne seeni teggin daa war a feeñ ci say wax, war a feeñ say jëf, war a feeñ ci sa xaal. Waaw, daa wax sax ne teggin mooy bu ñu xaajoon diine ñetti xaaj, ñaari xaaj yi teggin la, sàmm teggin. Teggin Sëñ Tuubaa da ko fonkoon lool, wax ne nit ki lu mu mën a am, maanaam yasiru bihi yasiru ila rahmaani, ni mu ko waxee, maanaam ci teggin képp nga mën a ak amee Yàlla. Waaye ne jaamu Yàlla yi mooy maye, dégg nga, àjjana.
Ok, leer.
Waaye Yàlla nag la koy maye teggin la. Teggin mooy ruuxu ak murit. Dinaa ko wax lu bare bare. Murit bu doon jëmm, jëmm ji mooy sharia bu tegu ci Alxuraan ak sunna. Waaye ruux gi ci biiram nag mooy ay teggin. Secret ak murit nag mooy bëgg sëriñ bi, bëgg Yàlla ak bëgg yonente bi ak bëgg rek. Bëgg lépp lu aju lu tax ci Yàlla. Kon loolu mooy gàttalug ni sëñ bi daa yare, nga xam ne moo dem njàngaleem. Anam gi ñu ko daa jaaree. Mooy loole. Maanaam fahmu sawat ak teggin da ci boole nag di jataay ak ñoom.
Waaw, ok.
Jataay ak ñoom. Sëñ Tuubaa dawul xëy suba ba ngoon te waxul ak murit yi. Jàkka ji léeg-léeg bu jullee timis, léeg-léeg bu jullee gee, léeg-léeg ginnaaw suba la koy def. Waaye faaw mu am diggante soo xam ni léeg-léeg day jàngalu Alxuraan, léeg-léeg mu jàngalu xadis, kii, xasida.
Xasida.
Daal cay jóge nag defar def ay bind nag yoo xam ne ay waxtaan yu muy def.
Mooy pencoo yooyu mu daan def.
Mi ngoog, waaw, pencoo, mi ngoog, pencoo yi sax ci mujj gi la. Bi muy waaj a dellu ca boromam.
Njaareem, waaw.
La def ñetti penc. Comme noonu ko sëñ Cheikh Sarr nettali.
Waaw kay, waaw.
Maanaam pencoo naag sëriñ si ak doomi sëriñ si ak taalibe yëpp.
Taalibe yi, macha Allah.
Waaye nag diirub ak dundam it mësta dañ di waxtaan ak, maanaam di jataayoo ak murit yi.
Saa yu jullee ba noppi lu ci bari.
Leeral lu ci baree bari. Yoo xam ne da leen di leeral tomb yi nga gis ak wasaaya yi nga gis ak dénkaan yu ci bari ci jataay Maanaam sëñ Maxtar Binta Lo moo ko daa bind, ak ku mel ne sëñ Mor Penda Lo.
yooyu. Jataay yooyu la. Dëgg la.
Ak ku mel ne sëñ Baye Serigne Sylla. Ak ku mel ne sëñ Masamba.
Sëñ Masamba ak sëñ Masamba ak sëñ Mabañi Njaay.
Mbakke ak sëñ Masamba Kanni, ñoom Ak sëñ Mabañi Njaay. Mi ngoog.
Macha Allah.
Mi ngoog.
Kon loolu mel na ne manhaju tarbiya bi ak tajdiid bi wala boog njàngaleem sëñ bi ci tarbiya leer na.
Waaw.
Buñ ñëwaat, bala ñoo ñëw ci tomb bu mujj bi rek, ñu laajaat ci tajdiid bi mu doon def, yeesal gi mu doon def ci yan ak yan ak yan nga jàpp ne lii moom sëñ bi def na ci ak yeesal ci wàllu diine ji, lislaam jëpp la wala ay élément ci biir lislaam?
Waaw, sëriñ bi moom lislaam jëpp la yeesalaat. Xam nga li nga wax ne lu am solo la, xëy na jamono du ko may, waaye yeesal day am ñoo xam ne genn wet la ñuy yeesal ci diine.
Ok.
Xam nga ginnaaw yonent bi politique moo njëkk a yàqu. Seydina Omar ibn Abdul Aziz la ñoo xam ne moo ko yeesal. Ginnaaw bi tawxiid am jafe-jafe. Abul Hasan Ashari mi mu wax nii. Ginnaaw bi fiq am na jafe-jafe. Imaam Malik ñoom feeñ. Ñooñ sax ñoo jiitu ak imaam Shafii, imaam Ahmad. Dégg nga, ginnaaw bi tasawuf am jafe-jafe, ku mel ne imaamul Ghazali. Ginnaaw bi xam nga xam-xamu xadis ku mel ne Jalaaluddin Suyuti ñoom. Dégg nga, nga xam ne maanaam su yonent bi moo waxoon ne bopp 100 at mu ne suñu borom dana sàkk koo xam ne mooy yeesalaat diine ji. Man yujaddidu laha amra diiniha, inna laha yab'athu li hadihi al ummati, xadisu Abu Daawud ba. Nga xam ne xeet bi suñu borom dana yebalal koo xam ne mooy yeesalaat mbirum diine. Diine ci moom du màggat, waaye day màggat ci xol yi koy dund. Sëñ bi nag bi mu ñëwee diine jëpp la maase yeesalaat, ndax diine moom daa fekkoon mu am jafe-jafe ci réew mi.
Diinun siwa islaamihi
laa yuhmadu inda lillahi wa bihi, maanaam wa bi diini nu jaddidu.
Nu jaddidu.
Maanaam lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant, fépp mel ne làmbaay, kenn amatul xasdu li wajhillaahi. Maanaam diine ngi fi woon, waaye def ngir Yàlla.
Te Yàlla képp tax. Di jaani
laahi. Waaw, loolu moo fi jógoon. Moo tax loolu nag bu ñëwee sëñ bi dina jëpp la yeesalaat, tàmbali yeesalaat pas-pas yi. Maanaam lislaam ju dëggu, ju wér, di jëf te Yàlla képp tax. Te la ngay jëf, maanaam sëñ Mat Lamin Jóob Dagana am na fu mu wax ci Irwaa ne boo ma laajaloon lii sëñ bi woote, boo ma laajoon lii sëñ bi woote mooy lan dëgg-dëgg. Nee na gàttal gi mooy ixlaas, sellal.
Ak sellal.
Mooy def te Yàlla képp tax.
Wajhullaahi, wajhullaahi ji nga doon wax day ñëwaat rek.
Day ñëwaat. Doo ci wut ak pay, doo ci wut ak cant. Loolu nag la sëñ bi njëkk a defaat ci xol yi moom. Fexe ba ñi ko njëkk a topp ak ñi ko njëkk a déggal, la ñuy jëf Yàlla képp mooy tax. Duñ ci amaat leneen luñ ci sàkku, wala luñ ci wut, wala luñ ci dàkk.
Leer na.
Duñ ci wut sax ngërëm wala ak cant wala ku ko yëg mbaa ku ko Ngir Yàlla ci lépp.
Dañuy def ngir Yàlla rek.
Léegi nag
buñ ñëwee ci lenn ci waxi sëriñ bi xëy na ci.
Waaw.
Wala balaa ñuy egg foofu.
Waaw, waaw, bëggoon naa itam nu gis ne tariqa sëñ bi itam.
boo ci amee loo ci bëgg a Ah kay, waaw.
Xam naa loolu du yomb, waaye maanaam am na ay xasaayis, am na jagle. Maanaam tariqaam
am na jagle yoo xam ne tarixa yim fi fekk xëy na amuñ ko woon.
Waaw, yoo xam ni wuute na ko ya ko jiitu.
Wuute na ko ñoom.
La ci jiitu mooy moo gën a gàttub sanad.
Loolu lu leer la moom.
Waaw waaw.
Ci kaw suuf mooy li gën a gàtt ab sanad ci kaw suuf.
Maanaam dañ lay jox werd ne la diw.
Ah, sëñ bi ci moom daa leen wax ne lan yatuula bikumu sanad.
Seen càllala
du gudd, ndax man rek maa jëlee ci Rasulullah jox leen sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Am na nag ci borom xam yi ñoo xam ne nanguwuñ jël ci direct, nga xam dañuy jël ay càll, teewul càll googu sëñ bi am na ko. Ndax boo gisee al silsila al qadiriya, Fa mu jëlee ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Qadiriya way na ko sax. Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nag dafa am geneen tawfeex goo xam ne maanaam ku xam dara ci tasawuf xam ma ak nga na kii da nga ko xam, mooy yonente bi ci moo ko joxal boppam, mu jox na ko. Ñun ñëpp fi ne ku ci ne daanaka wirdul maaxuus bii nga yor, boo seetloo maanaam ña dox sa digg ak sëñ bi ñett.
Boo waxee ñett,
gën jaa bari ñett boo ko àgg ci yonente bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu dee jaayante moom moo gën a gàtt. Nga xam ne noonu sëñ Abdou Xudoos ñoom ñi jaayanteel sëñ Tuubaa lañ jaayanteel.
Dëgg la.
Waaw, sëñ Tuubaa jaayanteeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, càllal ak jaayante.
Waaw kay.
Moo ko gën a gàttale ci kaw suuf ci tarixa yëpp. Càllal ak wird itam ak zikri azkar yi fi ne moo ko gën a gàttale.
Loolu lépp ay jagle la yoo xam ne yoon Tarixa bi am na ko.
jagle la gu rëy sax. Jagle gu rëy rëy ngi noonu. Ndax maanaam càllal lu mu gën a gàtt ci la leer gi gën a bari, ci la nangu gi gën a bari, ci la wér gi gën a bari.
Kon loolu nees di déggee par rapport ak ñi nga xam ne dañoo jàpp ne dañuy théoriser ne yoonu murid du tarixa.
bu guddee Xam nga loolu damaa yaakaar ne ñi ma wax sax ñàkk a dégg, waaye ñàkk a setantal moo ci am. Xam nga tarixa boo xamee lan mooy tarixa rek da ngay xam ne moom mënoo ko génne ci yoon wi, mooy wird wi.
Xëy na xasaayis yi ñu gis yoon wi am ko.
Xam nga sëñ bi
te xamuñ ko woon ci turux yi, moo tax ñu jàpp ne du tarixa.
Waaw, tarixa moom xam nga bu ko sufiyanke waxee rek liñ jublu mooy wird wi. Ku ko ci am rek am nga tarixa. Ku ko ci amul amoo tarixa.
Ak tarixa al wird, waaw.
ku am wird woo xam ne Al wirdul xaas al mutalaqa min rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg nga, bu wuuteeg ya ko jiitu woon.
Barkalla.
Loolu ku ko amul ci gaa yi wax kenn du la tuddal tarixa. Man ngaa nag ab fara ci biir tarixa.
Macha Allah.
Léegi nag loolu da nga koy sëñ bi nag da wooteem ak njàngaleem daa gën a yaatu tarixa nag.
Barkalla.
Ndax suñu borom dégg naa wax naa la ne yonente bi digal na ko tërbiya, waaye digal jox na ko tarixa, waaye nag digal na ko yeesal diine ji. Mu wax ci boobam ne Yàlla ma dénk diine ji ak alquran karim.
Barkalla.
Nga loolu la wax. Wadi'atayni lahu. Xam nga loolu la wax, Yàlla ko ko dénk. Dégg nga, kon loolu moo maanaam da ngay gis ne kon jëmmi sëñ bi moom maanaam wooteem gën naa yaatu tariqa, waaye tariqa daa ne ci biiram. Nekk nga xam ne lislaam it ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom fi ne tariqaa ngi woon ci biiram, ndax moo daa talxiin askar yëpp, yonente bi moo ko talxiin, Seydina Ali ak Seydina Aboubacar, ñoom ñëpp am na tariqa yoo xam ne nañ koy lim ba ca Seydina càllala ba ca Seydina Aboubacar ak Seydina Ali. Mi nga kon loolu.
Waaw kay, kon Man kon ñu jàll ci tomb bu mujj bi, xëy na waxtu wi.
benn la ci. Waaw, mi ngoog, mi ngoog.
Ci wàllu Xëy na waxi sëriñ bi rek ci.
mi ngoog. Maanaam ma jeexale kon ci xasaay si mooy.
Ma ngoog.
Mooy bu dee ci tasawuf kenn du wax ay mazahib, ay ngir, waaye ay masharib la ñuy wax. Ay masharib, maanaam naanuwaay yu wuute. Ci misaal sufiyanke yi jiitu woon dañoo gën a jëm ci ragal Yàlla. Sufiyaanu Sawri ñoom ak Ghazali sax daanaka moo ci mujj ci ñooñu. Nga xam ne ñoom tiit ci lañ ne ak ragal Yàlla gu tar, nga xam ne daray mbégte daanaka nekkul ci seen dund. Diine ju tar te metti te ànd ak ragal Yàlla, nga xam ne xam nga nit Yàlla yi day am ñoo xam ne seen xel mi ngi mel ne koo xam dañ ko àtte fii àtte rey ba nar koo takk boppam ci buum gi. Lekk yi xam nga du saf ci moom dara.
Ni muy tiitee.
Waaw, day tiit.
Ak ni muy tàqale ko.
Lekk yi xam nga du ko bëgg, du bëgg dara, du lekk, du naan, du tal dara, ndax mi ñu ngi koy waaj a faat.
Bu dee mashrabu sëñ bi am na ko.
Sëñ bi daa boole masaarib yëpp. Ñu mujj ñi comme Abul Xasan ñoom ak Saadali ak nangam, xam nga dañoo jëm ci farax billaahi ak mbégteem xol ak bëgg Yàlla ak yu demoon noonu, nga xam ne gis nga sax ci la tëgg yeeg yi tàmbali. Ak pecc meeg bég ci Yàlla.
Adrage.
Seydina Ali, Seydina Ahmad ibn Hanbal bañ ko waxee gaa ñi nit ñi ne mu ne ko da'uhum yafraxuuna billaahi.
Ndeysaan.
Ñaari mashrab yooyu nag yëpp sëñ bi da ko boole. Fi ne ba léegi nag tarixa yi day am tarixa boo xam ne gën a jëm ci mashrab bu njëkk bi.
Kon
nga xam ne mooy ñi nga xam ne ida dukira allahu wajilat qulubuhum. Cim tiit lañ ne. Am ñoo xam nag moom dañoo gis ne dégg nga suñ borom adduna sépp ndabi teraanga la, suñ borom tegal leen ko, dégg nga, te bëgg leen bëgg goo xam ne moo raw ni leen seen ndey yi yërëme.
Dañuy boole alxawfu war rajaa.
Maanaam kuluu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafuur. Xam nga kooku dañ mi ci
Kon xanaa moo tax yenn murid yi bëgg ak noos.
Waaw, loolu mën na cee tabbi, waaye nag noos gu mujj gën a bokkut ak noosu gaa yooyu. Gaa yi moom seen mbégte moom mbégtem xol lay doon moo xam ne bëgg Yàlla ci lay aju. Ak bëgg ci Yàlla ak lépp luñ gis maanaam delloo ko ci Yàlla.
Barkalla.
Waaw, dégg nga, ak maanaam luñ gis rek firi ko firi mu rafet, nga xam ne lépp luñ gis rek message cofeel bu jógee suñu borom lay doon ci ñoom. Ak lu mu mën a doon ci dund gi rek.
Nga xam ne ñooñu foo leen fekk duñu am jafe-jafe. Masharab yooyu yëpp nag sëñ bi da ko Fa jamaal kulla.
daa dajale yëpp. Wa zaada wartaqa.
Wa zaada wartaqa bi muhkamil kitaabi.
Ni'mal murtaqa.
Moom la sëñ bi daa munal majaamee. Nga xam ne lii qutta ma faaqa bihil jaylaani. Alayhi ridwaanu alladi alaani. Ilayya qutta ma bihi abul xasan faaqa bi xidmati nabi xasan.
jaddil
Tammamta lii bi ma bihi tijaani faaqa wa kunta liya bil marjaani. Mallakani maliku kulli jaami, xam nga la wax.
Tabaarkalla.
Wa kulli masjidin munal majaami.
Munal majaami.
Mooy mboolem lépp daa dajewaat ci biiram. Géej yooyu yëpp daa sottiwaat ci géejam gi. Naan waay yëpp daa sotti ci naanam gi. Muy genn naan goo xam ne daa dajale mboolem la ko jiitu woon. Di genn dégg koo xam ne daa dajale mboolem la ko jiitu woon. Di tariixa boo xam ne daa dajale mboolem la ko jiitu woon. Di jaami'a.
Leer na.
Tegu ci xam-xam nag. Dégg nga, ak jëfe xam-xam. Waaye tegu itam ci maanaam xam ak jëfe ak yi ma njëkkoon wax yooyu yëpp.
Tabaarkalla.
Dégg nga, walan tara fi bilaadillahi ajmaiha man yaarifu alxaqa illa wirdahu axada, loolu sëñ Bay Jaxate wax.
Ndeysaan.
Waaw, maarifa billahi dëgg-dëgg. Gu wér, gu amut laam-laame, gu amut caaxaan, gu amut njaxas. Ci moom, waaw, ci moom nga ko mën.
Tabaarkalla.
Léegi nag kon loolu mooy gàttalu.
Jërëjëf. Kon de xanaa ñu tëjee ko tomb bu mujj bi rek ci ñaar ba ñett rek.
Waaw.
Ci waxi sëriñ bi wala ci.
Waaw.
Lu jëm ci wàll googu njàngale bi rek.
Waaw, waaw. Lii nag fi ne am na lu am solo loo xam ne mat naa leeral. Xaw ma lee moom dana ci xajam déet, waaye sëñ bi mbir mu ne ci biir diine am na lu mu ca jàpp. Ak lu mu ca féeteel ak ku mu ca féeteel. Waaye loolu te taxul mu beddi ña ca des. Taxul itam mu sikkal ña ca des. Waxoon naa ca njëkk ne fiq dafa wax ne mboolem ñi jiite ngir yëpp samay kilifa lañ, ay mati fiqi maalikul alam. Bu dee tarixa itam nee na mboolem ña ko jiitu, ña ko jiite samay sëriñ lañ.
Dëgg la.
Bu leen kenn sikkal. Masaayixi sayyiduna Jilaani wa Shafii wa Saadali maahu Tijaani. Dégg nga, biir jullit ñi itam mësta nangu ku woyofal benn jullit ak nu mu mën a demee rek. Daa wax ne képp ku ngeen gis gémmiñam di wax laa ilaha illallah, bu leen ko noonu mukk. Am na fu wax sax ne wala tuhin, laa tantahir, wala tasub, wala tuxawif musliman wa minhu tub. Maanaam bul doyadal, bul gëdd, bul xas, bul sikkal, bul tiital ab jullit ak nu mën a doon.
Dëgg la.
Wax na ne jullit ñi niñ lore, niñ muccee ci seen lori loxo, nañ ni muccee ci seen lori làmmiñ. Wal yaslamil muslimuuna wal muslimaatu min ada alsinatikum kama salimu wa salimna min ada aydikum. Nee na itam na nga maanaam loolu mën na dugg ci li nga wax njàngaleem sëñ bi nga wax leer na ci njàngale mooy yërmande ci la tegu moom. Sëñ Tuubaa bu gisee nit ñi nongul ko.
Bëgg ko lool.
Dëgg mal ko mooy yërmande ju rëy ji nekk ci moom. Nit ñi xam nga dañoo aajo ku leen yërëm, xam nga.
Dëgg la.
Xam nga suñu borom bi muy yebal yonente bi dana ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, wax ko illa niqmatan lil alamin. Xam nga yonente bi yërmande la woon. Suñu borom wax na ko ne ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalida al qalbi lan faddu min hawlik. Li tax nit ñi ñëw mooy yërmande ji ne ci yow, bu doon loolu kenn du ñëw.
Ci lu wér.
Moo tax diine yërmande moo ko jël. Sëñ Tuubaa nag foofu la nu sóob, moom mooy ki ëpp yërmande moom.
Ndeysaan.
Gis nga 33 at ci dundam, tubaab yi gis nga lu ne def nañ ko ci tooñ, génne ko réew yi, muy ñu ko jàmm, te teewul mu ne afawtu anil a'daa'i turran.
Teewul mu ne irham jami al wara.
Irham jami al wara. Am na fu mu digle itam ne yow murid bi usika an tarxama jami al xalqi xatta al usaata waalam bi anna shafaqata ala al aasi afdalu min adduaa alayhi. Maa ngi lay dénk nga yërëm mbindeef yépp ba ci ñi mooy Yàlla. Nee na na nga leen yërëm. Ndax nee na yërëm ko moo gën di ko ñaan Yàlla. Xam nga boo gisee jamono ji dinaa wax ne adduna bi daa mel ne dañ ko wal ak ngelawul, dégg nga, mer. Ñëpp mer.
Ñëpp naqari deret léegi.
Naqar, waaw, adduna daa mel te fekk loolu maanaam ak murit loolu bokk ci. Murit ñëpp lay ëmbul yërmande.
Tubaarkàlla.
Du gis sikki kenn itam, sikki boppam képp nag lay gis. Loolu la Sëñ Tuubaa daa wax. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne na nga, maanaam na nga bëgg ñëpp, xibba jamii al muminin naawiyan xayran lahum. Dégg nga, tëkkun li xayrin xaawiya. Nga bëgg ñëpp, yéene leen yow. Del siyaare ñëpp itam. Bokk na ci lim gën a jagoo moom itam diine sëriñ bi ak wooteem ak njàngaleem mi, mooy daa maye nga mën a siyaare gaa ñu baax ñëpp ak foo leen fekk. Wazur xiyaaral ulama wa saalihin waxdim humu lillahi, na nga leen liggéeyal itam foo leen fekk. Foo fekk waa ju baax ak tariixam bu mën a bokk, nee na na nga ko liggéeyal, na nga ko siyaar, watlub duaahum, Wa minhum abad kun daa tabarrukin, na nga barkeelu ci moom te di ko sàkku ci moom ñaan.
Barkalla.
Wérdu gaa yu baax itam nee na foo ko fekk te am ci càllala gu leer, na nga ko man may naa la nga mën koo jëfandikoo. Xam nga loolu lu yaatal la. Noonu la fonke, noonu la wax nañ war nañ fonk aarifuuna billahi yeeg nit ñëpp.
Ay xam Yàlla yi.
Maanaam xidma ci principe la ci biir murid gi. Loolu waxuñu ko woon xëy na ba ñu wax mën nañ ko fàtte, waaye xidma xam nga mooy lépp loo mën a def lu jur njariñ ci keneen te njariñ la doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam Mbaa ku ko yëg.
Yàlla rek.
Keneen kay itam mën naa doon sax doomu aadama, mën na ko bañ a doon doomu aadama, mën naa doon am murit wala ab jullit, mën naa bañ a doon sax ab murit mbaa du jullit itam, mën naa doon sax koo xam ne ab yéefar la, waaye fexal ba yow njariñ la nga koy defalit bul ci séntu ak pay. Mooy li sëñ bi wax ne wa xayrihim wa kun maan wax dim faxdimhumu turran li wajhillaahi, turran li wajhillaahi. Jikko ju rafet itam bokk na ci melo yi. Loolu dama cee ñëwutoon, waaye cosaani dégg nga jëmmi yoon wi am na cosaani boobam. Jaamu Yàlla ci la bokk, sellal ci la bokk, dëddu adduna ci la bokk, sàkku lu lew ci la bokk, xidma ci la bokk, dégg nga, ak yeneen demee. Maanaam murid daal mooy jaam bi Yàlla bëgg ci kaw suuf.
Barkalla.
Kooku la sëñ bi doon tabax. Sëñ bi maanaam ndax murid moom yombul moom. Sëñ bay jaxat ne murid dëgg yombul. La yombul ab murid Waaw, sëñ bi am na fu mu wax ne tey maanaam na nga ànd ak jikko ji rafet, na nga ko ànd ak ñëpp.
nga wax ab murid la.
Bul xas kenn, bul tontu aw xas itam. Kuy wax ak yow di la wax lu ñaaw, maanaam jàppal ne keneen lay waxal, waxut ak yow. Wasbir ala sabbi wala tujib ahad.
Kon kama xaala.
Dégg nga, mu ngoog. Kon ak jikkoy murid daal tënk bi mooy la mu wax ne da ngay mel ne suuf. Murid day amee jikkoy suuf. Nee na suuf lu waay xëpp ci lu bon man, lu waay am ci lu bon mën na koo xëpp ci kaw suuf, waaye nee na boo gasee ci suuf lu baax rek ngay gis.
Dëgg la.
Nee na day amee jikkoy ker ak taw bi. Nee na taw bi buy taw du wax ne kër ñu baax ñi rek lay tabax lay tawal bàyyi ñu bon ñi, déedéet. Ñëpp lay maase tawal, xam nga. Ker gi itam noonu, du wax ne man ñu baax ñi rek ñooy ker ci ma, dégg nga. Moom wax ne kal ardi yurma fawqaha kullu qabih wala turi min batniha illa malih yata'uha al karimu wal laimu wal barru wal aasi wa tastadimu wa ka saxaabi wa ka qatril maai fi dhilli wa saqi bila istisnaai.
Dëgg la.
Wa man yakun kadaka fa huwa suufi. Suufi nag sama sëriñ bu baax ba si Abdou Xudoos da ko daa firee ab taalibe.
Suufi mooy ab taalibe. Tabarkàlla.
Mi ngoog. Kon loolu mooy gàttalu njàngaleem sëriñ bi.
Tabarkàlla.
Mbir mu ne daal lam ca jàngale ak lam ca dégg ak lam ca bind ak lam ca jëf ak ni mu déggee diine ak anam ngam jaar ba dégg ko, yooyu buñ ko boolee mooy njàngaleem sëriñ bi.
Jërëjëf sëriñ
Loolu nag la muy jur mooy jëmm ju sell joo xam ne jàmm lay doon ju dox ci biir kaw suuf.
Alhamdulilah.
Yitteem jëpp nag mooy liggéeyal ñëpp ak jariñ ñëpp, te du gis boppam ci lenn, du gis ne itam yeyoo na lenn. Waaw, maanaam day fàtte boppam, isaar lay def. Wa yusiruuna ala anfusihim.
Koo koy am murit.
Koo koy am murit dëgg-dëgg, moom la sëñ bi doon tabax.
Jërëjëf, kon nga tàggatoo rek.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Khadir, maa ngi lay sant bu baax. Di bég lool nag ci sa jataay bii ni nga koy defee nii, ndax jataay yu mel nii moom lu am solo la. Te ñu mel ne yow di ko taxawee itam lu am solo la. Sëñ Mbàkke, maa ngi leen ci ndokkeel bu baax alxadimiya.
Jërëjëf.
Ci waaye di sant nag sëñ Abdou Khadir itam mi nga xam ne nangu naa ñëw am jataay bu mel nii, waaye na gën a wéy.
Incha allah.
Te bañ ca taxaw.
Jërëjëf Mbàkke.
Ndax moom kum wooree incha allah da nga sawar ci wax ak moom, ndax boo maa wax ji moom ginnaaw li nga wax lépp xam na ko, lu ci des dana ko mën a mottali, lu ci jubanti dana ko mën a jubanti.
Alhamdulilah.
Rawatina Yàlla defal ko ay melo ak jikko yu rafet, yal na Yàlla sàmm leen.
Jërëjëf, amiin.
Te defal nu ngeen ci tawfeex. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon jërëjëf sëriñ Ahmadou, di la sant bu baax, di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel fii ci Alxadimiya TV, di sant bu baax ñi ñu àndal, sëñ Moustapha ak sëñ Mbàkke ak mbooleem mbokki taalibe yëpp rek, di ñaanal sëriñ Ahmadou sunu borom gën ko fee yàggal, mu gën a wér te sax ci liggéeyal sëriñ bi balaq ci ngërëmam, barkeb Seexul Xadim. Di leen jox beneen daje ci yeneen di jotaay. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
وجهت كل يسا قرب من الله.
Barab bi ngeen xamee moon si Touba ba tax dootu leen demati feneen di jéggaan leneen, agsi na fii si dëkk bu sell bi. Showroom Diaw Déco si Touba 28 ak le gérant Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou bi moo sagal doomu dara. Bis ni ki tey, jàpp leen, kenn dematul feneen di wuti leneen, ndaxte nag ni ko Serigne Touba waxe woon si Matlabul Fawzeyni, lépp lu gën léppay ak si Touba. Diaw Déco ma nga ca yoon wa. Mbokki Sénégal, mbokki Touba, lépp lu aju si wàllu lumière, électricité, meuble pour seen décoration métallique, lépp lu jëm si wàllu bois, inox, ak Diaw Déco fii si Touba 28, jaaxle jeex na. Da ngeen bëggoon ay enseigne ngir taaral seen barabu liggéeyukaay, mu doon totem, branding, habillage façade, lettrage, enseigne lumineuse yu méngoo ak jamono, Diaw Déco fa muy tibbee foofee la ñi gën a xam, ñi gën a ràññee, ñi gën a bëgg lu baax, dëkk yi gën a mag si àdduna wërngal këpp di jëlee. Kon daal mbokk yi, ma ne ak si ngeen fii si Touba 28. Am nañu ay lumière sur toutes les formes, ay nouveautés, tendance yi nga xamante ni moom la ñuy appliqué partout si barab yi gën a mag, ay luminaires suspendus, luminaires plafonniers. Si Diaw Déco si Touba di nga fekk une large gamme de luminaires et de lampes. Waaye nag décoration liñ ci mën mëni kenn mënu ko si fii si mim réew. Ay décoration yu méngoog jamono, décoration intérieure, ngeen am salle wala salon à manger, ngeen am jàkka, juma, ngeen bëgg ay lustre wala lépp luy xeet décoration pour barab yooyu. Bu ngeen amee barabu xasida, ñëw leen Diaw Déco. Décoration chambre, espace bu mën a doon, lépp lu jëm si wàllu électricité, am nañu les grandes marques du monde, le grand Ingelec. Am nañu ay contact ak lépp loo xamante ni daal moom ngeen itteewu. Kaay nga découvrir sunu ay découpe laser. Diaw Déco moo leen yembal machine yuy tax ngeen mën a réaliser li ngeen bëgg, jaratul dem faneen. Sunu ay machine moo leen génnal ay design yu mucc ayib pour seen décoration bu mu mën a doon, rampe escalier wala lépp luy travaux. Sunuy enseignes sont de qualité, garantie pour une durée de un an. Si wàllub menuiserie, jàpp leen mbokk yi, bu ngeen bëggee dressing, cuisine américaine, comptoir, ngeen bëgg ay logo yu mucc ayib, mën ngeen woote 76 224 44 04 wala 76 726 84 84. Diaw Déco si Touba moo leen di gunge si lépp luy seen travaux, ànd ak personnel bu disponible, accueillant, xam wàll wi ak gérant bi nga xamante ni lépp lu yokk Touba moo ko tax a jóg, moom Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou, mooy ñaanal ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des mourides, yàgg fi lool te ànd ak wér. Leen ñaanal màggalub jàmm.